Océan FM 98.7. Océan FM 98.7. Océan FM.
Mbokk yi, bu ngeen déggee xasida gi, seen xel dem ci ëttum waxtaane Serigne Touba ga di Xidmatul Cheikhul Khadim ak Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk. Mbokk yi, ñu indiwaat dikkaat ngir yeesal liggéey bi ba tey rek, ngir gën leen a digtal liggéey Serigne Touba ga Cheikh na Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, ànd kook mbooleem seem ñi nga xam ne ñoo di waa Xidmatul Cheikhul Khadim. Jàpp leen bu baax coppite yi ci am ak yeesal gi. Serigne Abdoulahad Diop Xaban ak Serigne Lamp Samb Bouchra Samb moom daana dikk altine bu jot fii ci seen émission Xidmatul Cheikhul Khadim. Talaata nag, Serigne Makhtar Ngom sopp nabi dana dikk ak waxtaan gu am solo gi nga xam ne saa su ne dana ko indi. Mercredi bu jot di àllarba, Serigne Modou Guèye Saliou Sow moom dana dikk ci waxtaan yu am solo yi nga xam ne saa su ne dana ko indi. Jeudi nag, mbokk yi, di alxames, Serigne Cheikh Sey Assirou mooy daal di dikk waxtaanee xasida yi, njëriñal xasida yi ak lépp loo xam ne jëm na ci xasida yi. Mbokk yi, loolee mooy coppite yi nga xam ne am na ci bisu Xidmatul Cheikhul Khadim. Waaye màggal gu mag gi, màggal yi ci topp ak màggal ya cay toftalu, lépp rek daañu ko waxtaanee ci ay plateau spécial ak Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk. Ak boobee nag, coppite gi ci am moo di dañuy daal di ànd ak waxtaan wi ak mbooleem seem koo xam ne waxtaankat nga ci kër gi ci émission bii di Xidmatul Cheikhul Khadim, daan leen di digtal lépp loo xam ne jëm na ci màggal gi, fa mu sokkee ko, fa mu ca yem ak fépp, lépp loo xam ne ñu ngi koy xaarandi ci màggal gi. Mbokk yi, bu leen ko kenn nettali, fii lay xewee, fii ci Océan FM 98.7 ak Xidmatul Cheikhul Khadim ak Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk ak borom xam-xam yu màcc yi le. Jaa ngeen jëf.
Aouzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Sadid lisaani, nawir janaani, safi amaani wazid baraa'i. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sangub sang yi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Ñoo ngi ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, sunu borom yàggal ko fi lool, mu ànd koog wér.
Ni ki noonu di ko ñaanal Sëriñ Amdi Xadi Fall, sunu borom yàggal ko fi mu ànd ko wér. Waaye di ko ñaanal sunu wasila Sëriñ Abdul Karim Mbàkke, borom makaarimal axlaax, sunu borom yàggal ko fi lool mu ànd ko wér. Di ko ñaanal mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall gépp, ak mboolem xalifa généraux yeeg kuy sol sa dàll te lislaam tax laa jóg rek. Yal na Yàlla defal leen seenu bëgg ci barke Xaadim Rasul. Ñoo ngi ñaanal bu baax ñi nga xam ne ñoo jiitu barsàq ñëpp, yal na Yàlla yeesal yërmande ci ñoom. Di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci hôpital ya, yal na Yàlla wéral leen. Waaye di ñaanal bu baax ñi nga xam ni it ñoom la caabi féete gannaaw, yal na Yàlla génne leen fa nu nekk ci barke Cheikhul Khadim. Di siyaare bu baax a baax Sëriñ Mbàkke Fay mi nga xam ni mooy borom daara ji, di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam. Noonu lañ ko siyaare bu baax Sëñ Abdoulahi Diop, ndongol ndongo yi suñu jëwriñ, di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam. Waaye it ñoo ngi siyaare bu baax Sëñ Alaaji Fay Baay Faal bi, moom it di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam ci barke Cheikhul Khadim. Di siyaare bu baax mboolem waa Océan FM 98.7 gépp, waaye di beral siyaar nag waa Xidmat Cheikhul Khadim. Ñoo ngi siyaare tam mboolem auditeur ak auditrice Océan FM, fu ci waay mën a nekk rek, ñoo ngi lay jox sa wàcc, waaye di ñaan Yàlla defal la jàmm ci barke Sëñ Tuubaa. Di am mbégte lool jàkkaarloo waat ak yéen ci seen émission bu mag bii di Xidmatu Cheikhul Khadim. Di ñaan Yàlla mu defal ñëpp jàmm ci barke Sëñ Tuubaa. Tey nag ñu ànd ak Serigne Modou Guèye moom Serigne Saliou Sow. Ñoo ngi ko siyaare bu baax, di siyaare Serigne Lamp Samb, Baye Bouchra Samb. Sëñ Modou.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Salaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa sahabatihi sawi ridwani wa tamkin. Yaa rabbi lisra fi dawaami sadri saraxan bihi akun misla badri. Mbokk, ñu ngi lay nuyu lillahi wa rasulihi, ngir jëmmi Seexul Xaddim Si Amadu Bamba. Di sant sunu borom tabaraka wa taala, di julli ci yonenteem alayhi salaatu wasalaam, bàkk Seexul Xaddim Si Amadu Bamba, di ñaanal Seex Mahamadu Muntaxa, yal na ko sunu borom doole yàggal te doole ko wéral.
Amiin.
Sëñ Tuubaa.
Amiin.
Ñu ngi nuyu baax ak di siyaare ak di jaajëfal Alaaji Mbàkke yu fay. Moom it di ko ñaanal liggéey bi sunu borom gën ko cee dolli ay ndam, te gën ko cee ragal rangal ay garat ci barkeb Sëñ Tuubaa.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Sëñ Ablaye Diop ñu ngi ko nuyu baax te di ko siyaare, moom it di ko ñaanal, di nuyu ak di siyaare mboolem waa Océan FM gépp. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu baax te di la siyaare.
Maa ngi lay fay.
Sëñ Lamp, ñu ngi lay nuyu baax, di amaat mbégte, di jaajëfal mboolem ñuy dagg seen yitte yi, wàññi seen waxtu yëpp jëmale ko ci sunu émission bi nga xam jamono bu nekk ñoom ñoo ñuy wettali ca duñu dooleel. Nan yëg ni duñ leen fàtte mukk ci siyaar, waaye duñ leen fàtte mukk ci ñaan. Lu ci ruuse, lu mu néew lu mu bari, Yàlla na ko sunu borom boole ci barkeb Sëñ Tuubaa.
Amiin.
Maa ngi nuyu sama buntu ci yoonu sëñ Ibrahima Mbacke almashhur bi sëriñ Ibra Xujja, xalifab si Amadou Ndumbe Xabban, ñu ngi koy nuyu baax te di ko siyaar, di ko jaajëfal.
Xakk sax.
Jërëjëf.
Lu xew?
Ayca, bisimilah.
Ma noppi nga?
Waaw.
Waaw góore waay, tey de moom sa nuyoo bi daa am solo lool.
Sama soj mee ma jàpp, sëñ bi.
Ah.
Waaw, tey moom sama soj mi dama sonal.
Yàlla na wér. Añ nga?
Déet, añ kay jaaxaluma, am sojo ma jaaxal kay, añ ma wax dëgg Yàlla.
Waaw, xaaral ma jox la gan gi nga nuyoo ak moom, ba noppee ñoo daal di àggale, incha Allah.
Ayca, bisimilah.
Fii ba suba si 8 heures, rechargé leen ak Orange Money au dièse 144 dièse wala Seto wala seeni application Maxit ak Orange Money ngir xewlu si bonus crédit bu 800 % toute destination. Boo leen jëndee crédit li ko dalee 1500 francs jëm kaw. Su ngeen rechargé entre 500 ak 1499 francs nag, Orange dina leen jagleel bonus bu 400 % toute destination. Waaw waaw, bonus toute destination ngir woote si bépp réseau biir Sénégal. Promo soumise à condition et disponible par transfert pays, recharge partenaire et autres recharges hors carte. Rendez-vous sur orange.sn pour plus d'infos. Orange vous rapprocher de l'essentiel.
Orange.
Ay ca ma nga noonu, ñu ànd ak ñoom, ñu doon sunu partenaire boo xam ne wax dëgg Yàlla ñoo ñuy dooleel ci fii ci Xidmatu Cheikhul Khadim. Sëñ Modou, muy waa Orange, nga xam ni wax dëgg Yàlla ku ne gis na fan yi ñoom ni ñuy jàppee ci wàccaay tabaski bi, ndax ay 800% ki 400%, ay 600% ngay dégg rek ba ci 1000%. Te loolu li tax ñu koy def ngir mën a jàppale askan wi, ngir ñuy mën a am lu ñuy mën di wootee ak di ci mën di connecté ngir nekk seen waajtaayu tabaski. Waa Orange ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, ndax fii ñu teg seen tànk baax na lool, yërëm nañ askan wi ca ñoo ngi leen di jàppale. Yàlla na Yàlla jàppale leen ci barke Sëñ Touba. Bu ko defee ñoo ngi woo yeneen sponsor yi rek, kenn koo xam ni rek Yàlla dogal na nga mën a ñëw jàpp ci liggéey bi, ndax bëgg nañ daal émission bi moom tubaarkàlla ala daw me lool ci ay sponsor, te xam nañ ne murit yi Sëñ Touba leen ñor, te ginnaaw rajo bii rajo Sëñ Touba la, te Sëñ Touba rek lañ ciy waxtaanee. War nañ cee mën a jàpp ci seeni produits yi nga xam ni moom la leen Yàlla jox. Kon ñoo ngi ci woo bépp taalibe, di ci woo koo xam ni daal bëgg ngaa jàpp ci liggéey bi rek, ñoo ngi lay woo ci sponsor ci liggéey Xidmatu Cheikhul Khadim bi. Bu ko defee sëñ Lamp, maa ngi lay siyaare.
Maa ngi delloo ziar baax sëñ Cheikh.
Mbaa am nga jàmm?
Maa ngi sant Yàlla.
Yàlla na sax waay.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Na ngeen def?
Nuyool.
Auzu billahi bismillahi inna waliyallahu wa sayyidi Abdullahi wa xadimu rasulihi sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin. Sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin abdil hamid wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'al bijaahihi haqli waa'iyan za fahmin jadid. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamini simali yaa rajaay kuni. Barke borom Tuubaa.
Ak sax.
Waa kay, ñoo ngi ziyaare mbokki jullit yëpp, di ziyaare mbokki taalibe yëpp, ñaan Yàlla ci barkeb Sëñ Tuubaa mu yàggal fi Cheikh Mahamadul Muntaxa lool te wéral ko.
Amin.
Ba yéene yi mu am yëpp ci liggéeyal maamam ju tedd ja mu defee ko ni mu ko bëggee.
Amin, barke Sëñ Tuubaa.
Noonu lañ koy ñaanale Sëñ Amdi Xadi Fall mu fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridina. Moom it Yàlla na ko fi Yàlla yàggal ba yéene yi mu am ci liggéeyal ko maamam ju baax ja mu defee ko ni mu ko bëggee.
Amin.
Ànd kook mbokki taalibe yëpp.
Amin.
Di siyaare mboolem kilifa diine yi. Di ñaanal mboolem xalif généraux yi Yàlla yàggal leen fi. Di ñaan ci réew mi jàmm. Di ko ñaanal ñëpp.
Amin.
Maa ngi siyaare bu baax sunu jëwriñ, sunu kilifa, sunu wayjur Sëriñ Mbàkke yu Fay. Ni nga ko waxee léegi, di ko ñaanal jàmm ak sutura gu sax dàkk.
Amin.
Lépp lu mu am yéene ci defal ko Sëñ Tuubaa mu def ko ni mu ko bëggee nu kawe njortam, macha allah.
Amin.
Maa ngi ziyaare tamit sëñ Ablaye Diop ndongol ndongo yi, sunu directeur général, di ko ñaanal jàmm. Démb nag moom mel na ni ñëw na fi jox ñu bind bu tooy xepp moom.
Waaw, nee na màggal gi sax bu soobee Yàlla nañu waaj te xam ni mi ngi créer ay plateau yoo xam ne ci màggal gi.
Askay.
Dana yëngu de.
Màggal Tuubaa gi.
Incha allah, ñun moom xam nga tàmbal nañoo waaj màggal gi. Ñun moom Waaw, ñun moom tàmbal nañ moom.
moom tàmbali nañ moom. Waaw.
Incha allah.
Di ziyaare bu baax sama baay, di ko ñaanal jàmm ak gudd fan ak wér, sëñ Busra Sàmb.
Amin, barki Sëñ Tuubaa.
Di ko siyaare bu baax, di ñaanal mboolem borom xam-xam yi nekk ci biir barab bi di Océan FM ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi fiy yëngoo, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Kenn ku ci nekk rek yal na Yàlla barkeel sa yëngu te defal la jàmm gu sax dàkk.
Amin, barki Sëñ Tuubaa.
Maa ngi siyaare waa xidmatu Seexul Xadim.
Ak sax.
Sëñ Maxtaar Ngom sopp na bi. Waaye Cheikh Abdul Ahad Diop Xabbaan, sëñ Cheikh Sey Asiru ak sëñ Modou Guèye mii ma feggool. Di ko siyaare, di ko jox wàccuwaayam.
Jërëjëf.
Di ko ñaanal jàmm, di la ko ñaanal sëñ Cheikh, yow it namm naa la lool.
Wallaay sama waa ji ma.
Maa ngi siyaare waa Mbaaw ya nga xam ne it fa laa jógee.
Ah.
Waaw, di leen ñaanal bu baax a baax a
Mbaaw moom àllarba ak alxames ñoo koy moom.
Waaw.
Waaw, ak sax jërëjëf waa Mbaaw.
Waaw, Cheikh Moustapha Mbaye maa ngi koy siyaare bu baax.
Ma ne ko Jërëjëf waa Mbaaw.
Waaw, waa Mbaaw maa ngi leen di siyaare.
Waaw.
Ñoom ñëpp rek.
Balla Aysa, jërëjëf, maa ngi koy siyaare.
Ak sa waaw, moom dama ko bëgg.
Ndeysaan.
Dama koy seetaan lu bari, ku baax la ndeysaan.
Waaw, Balla Aysa.
Balla Aysa, jërëjëf.
Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax.
Yenn saa mu togg yoo xam ne sëñ Modou Guèye mii da koy bëgg lool. Gis naa moom TikTok bi lool rek lay seetaan, bool yooyu muy tiim noonu.
Sëñ Modou daal moom ay xéewal da ko yitteel de.
Waaw.
Day seetaan yooyu.
Yooyu rek lay seetaan de.
Est-ce que.
Ak caagi rek soow.
Waaw, maa ngi leen nuyu bu baax rek. Ñoom sëñ Maam Góor rek. Soxna Nabok, soxna Mariam, sëñ Moustapha Mbaye.
Macha Allah.
Ñoom ñëpp daal bàyyiwuñ kenn.
Macha Allah. Ma nga noonu, jërëjëf sëñ Lamp Samb Baye Bouchra ci waxtaan nuyoo bu am solo boobu. Bu ko defee sëñ Modou, tey nag ñoo ngi waxtaane góor Yàlla, di waxtaane koo xam ni mënee su la waxtaane yoonu murit te tudduñu ko, waaye mënee su la waxtaane sëñ Touba te tudduñu ko, muy sëriñ Maxtaar Mbay Kayre. Ñoo ngi siyaare mbooleem njabootam gépp, waaye di ci siyaare nag sama buntu bopp. Wax dëgg Yàlla, dama moom kër sëñ Maxtaar Mbay Kayre dama faa am sama buntu bopp, di koo xam ne mooy sëriñ Abdou Mbay Kayre, di xalifab sëñ Abdoulahi Mbay Kayre, mooy sama buntu ci kër sëñ Maxtaar Mbay Kayre, di koo xam ni sama sëriñ la, sama xarit la, bëgg ma lool. Maa ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Bu ko defee waxtaan wii ndeysaan, waxtaan wi maa ngi ko ci siyaare bu baax, di ñaan Yàlla defal ko jàmm ci barke sëñ Touba. Waaye di siyaare njabootam gépp, sëñ Mori Ndiaye ca Italie ak mboolem njabootam gépp nga xam ni dañ maa bëgg lool ngir jëmmi sëñ Abdou Mbaye Kayre. Bu ko defee ñu waxtaan wi ñoom lañ ko jagleel, waaye daal sëñ Abdou Mbaye Kayre mii xalifab sëñ Abdoulahi Mbaye Kayre, maa ngi koy ñaanal, mi ngi may taxaw guddeeg bëccëg, di ñaan Yàlla defal ko jàmm, sàmm ko bu baax. Ak bëggam ci sëñ Touba moo ko xam, Yàlla na ko sunu borom defal ci barke Cheikh Ahmadou Bamba. Bu ko defee sëñ Modou, kon ñu daal di dugg ci waxtaan wi rek incha Allah.
Waaw, jërëjëf sëñ Cheikh.
Tey sedd nga lool, xaw ma loo def waaye daal.
Añ nga.
Damaa lii damaa siburu sëñ bi, sama dënd bi, sama soñ mi daal moo ma jàpp lool.
Añ nga sëñ Modou.
Añu.
Déet, añ moom du jafe-jafe. Ñi nga am mbégte bu baax ci dellusiwaat ci jataay bi. Góor Yàlla gi ñu nam ma waxtaane, sëñ Maxtaar Mbay Kéré. Bokk ci magi réew mi, bokk ci boroom xam-xam yi, bokk ci jàmbaar yi, waaye bokk ci defarkat yi. Sëñ Maxtaar Mbay Kéré doonoon taalibe sëñ Tuubaa. Jàng ba dañu réer, sunu borom ubbil ko bunt bu mu mën a sóobu ba egg ci sunu borom, waaye jaar ko ci keppaaru Seexul Xaddim Seex Amadu Bamba. Mag ñooñu jamono bu nekk ñu war di leen waxtaane ndax ñu mën a xencu seen jikko ya ca mën a jéem a jéegu seen jéego ya. Rawatina ak fii jamono toll, ndax mag ñi ñuy waxtaane dun ay Burkina, dun ay
Camerounais,
Gambie, dun ay lii, ay sénégalais lañu. Feeña jamono fii ci réew mi, jànge fii ci réew mi, sooboo fii ci réew mi, ki leen Yàlla booleel bokk ci réew mi muy sëñ Tuubaa. Kon loolu doy na ndam sëñ Seex.
Wallaay ndeysaan.
Yi saa ñu jukki kilifa ca biti waxtaane ko ñëpp ne ëw, ca ñii ku leen di waxtaane ñëpp war ne ëw. Sénégal nag danoo mën a jëggaane wan gannaaw li ñu am sunu moomeel dem tànni leneen. Waaye wax dëgg Yàlla ñii ñu Yàlla booleel ci réew mii, sëñ bi doy nañ sëkk.
Wallaay ndeysaan.
Wax na réew mu am sëñ Tuubaa, réew mu am sëñ Tuubaa war naa fas ci xolam cim xelam ni pertul dara, ñàkkul dara. Góor Yàlla gu toll ne sëñ Tuubaa.
Billaahi.
Ceer ku mas a bokkal réew mi ñu di la tudd ci xam-xam, ñu di la tudd ci ragal Yàlla, ñu di la tudd ci mën a jaamu Yàlla, sëñ Tuubaa gàccal na la.
Nga ni lan?
Waaw, sëñ Tuubaa moom kuñ mën a tudd ci réew mi di ko naw ci xam-xam daa gisul sëñ Tuubaa rek.
Dëgg la.
Ak cër bu mën a ràngool ak daraja ju mën a nekk ci moom, saa boo gisee sëñ Tuubaa xeeb la mu amoon lépp.
Dëgg la.
Sëñ Maxtaar Mbay Kéré mi dana feeñ ci waxtaan incha Allah.
Incha Allah.
Sëriñ bile ak mbooleem ñi njëkkoon a ngëpp ci moom asal du ñu maasoom kenn, ñoo gën ku nekk ñoom.
Loolu la Yàlla dogal.
Sëñ Maxtaar Mbay Kéré ci kuréel boobu la bokk ci ñi njëkk ànd ak sëñ Tuubaa. Ku def Ibra Faal Seex ak Ibra Faati ak sëriñ Moodu Ndumbe kem dafay ndaw lu dof ca juum. Góor Yàlla yi ma la tuddal, sëñ Bay Jaxat nee na képp ku leen di diir mbagg, nee na da ngay gone rek ca ak ndof gaar la. Waaye boo xamoon la xew doo leen diir mbagg mukk. Kon sëñ Tuubaa dama ko jëlale. Nga xam ne sëñ Seex bu bàkku jotee du sëñ Tuubaa mooy bàkku, waaye ndaanaan yi ànd ak sëñ Tuubaa koo ci jukki mu mën a tasum réew.
Loolu la Yàlla dogal moom.
Koo ci jukki bu bàkkoo Mboolem ku doon bàkku barab sàngam dana téye ngembam ca xam ni moom wërta bàkku. Sëñ Maxtaar Mbay Kéré ci ñooñ la bokk. Ma jug woy fi man Babacar woyu jub sëriñ bekki mbokkam ak i taalubeem. Sëriñ bekki mbokkam dañoo mat di woy te ay taalubeem it dañoo mat di yéem. Defal leen a woy war na mboolem ku man taman mi ko santaane kët maa ngi jéem. Sëñ Maxtaar Mbay Kéré ci ñu la bokk, loolu sëñ Bay Jaxate moo ko wax. Sëñ Maxtaar góor Yàlla la. Boroom xam-xam la, suñ boroom tànnal ko mu bokk ci askan yu baax. Suñ boroom tànn ko mu bokk ci askan yu tedd. Sëñ Tuubaa nag yooyu ci bari danaa faral di wax ne du am mbuubit moo ko topp, mbuubit.
Mbuubit.
Mbuubit mooy ñoo xamante ne dañu gurgur rek ni cëpp ànd ak sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ñi ko topp danoo doonoon ay boroomi xam-xam.
Wallaay loolu Yàlla.
Danoo jàng ba dañu réer. Sëñ bi chaque jour ma ne sëñ Tuubaa mbiram lu yomb a trouver, lu yomb a joxe solution la. Ñii danoo jàng-jàng ba dañu réer. Sëñ Maxtaar mi bi mu ñëw sëñ Tuubaa, kàddoog sunu borom tabaaraka wa taala moo wax ak moom ni ko kay wëri sëñ Tuubaa.
Nga ni?
Waaw, sëñ Maxtaar Mbay Kéré mi bokk na ci sëñ Modou Diaw Paxa bi mu ñëw sëñ Tuubaa, kàddoog sunu borom moo ko yebal.
Kon la daloon Cheikh Ibra dalee na dal ñoom.
La daloon Cheikh Ibrahima Fall moo ko dal.
La ilaha.
Te it loolu bari na ci mag ñi lool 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 lool. Moo tax chaque jour damay wax ne mag ñi, buñ leen dee waxtaanee daa war ñu def ci tekk ak tey taxaw def ci settantal ba kiy diglu dana xam ne ndekk sëñ Tuubaa mi ñu tudd nag réew mi ñoo couleur sëñ Tuubaa rek, waaye du sëñ Tuubaa mi ñuy waxtaane ñun.
Barke borom Tuubaa Mbàkke.
Sëñ Tuubaa sëñ bi ku yéeme la, ku doy waar la. Góor Yàlla yi uufu ci moom ca nag baa xam nga ni melokaan wu nit mas a am andi ñëw ci sëñ Tuubaa da nga fa fekk sab cër.
Nga ni?
Ki egg ci Yàlla ba yaakaar ne moom kenn waratu koo dolli. Bi mu ñëw sëñ Tuubaa fekk na fa ndabam lu tege. Kii soo ko génn kër baayam nga xam ne moom eggul ci Yàlla, bi mu ñëwee sëñ Tuubaa it fekk na fa ab cëram.
Ca.
Waaw, sëñ Tuubaa moom ku ñëw ci moom it fekk fa sab cër. Ci lu gàtt. Sëñ Maxtaar Mbay Kéré wooy juróom bu góor mooy sëñ Ibrahima Mbay. Sëñ Ibrahima Mbay mi ngi dëkkoon dëkk bu ñuy wax Longoor Mbay ca Kajoor.
Longoor, waaw.
Kooku mooy woy juróom bu góor. Mooy woy juru sëñ Maxtaar Mbay Kéré. Woy juróom bu jigéen mi ngi tudd soxna Xujja Jóob. Soxna Xujja Jóob mooy wax mooy woy juru sëriñ Maxtaar Mbay Kéré wu jigéen. Ca ñaari askan yi koo ci delloo da ngay yegg ndaam.
Ah.
Waaw, Cheikh Ibrahima Mbay mii nga xamante ne mooy woy juróom. Ku ñuy wax sëñ Bëggul Mbay moo ko meññ. Sëñ Bëggul Mbay woy juróom wu jigéen mi ngi tudd soxna Fatim Joor. Moo ko meññ. Soxna Fatim Joor ku ñuy wax Kumba Misil Jóob moo ko meññ. Kumba Misil Jóob Jaaxo Njaay, Jaaxo Njaay Aram Paate Gay. Aram Paate Gay nag ku ñuy wax soxna Ware Ngom moo ko meññ. Soxna Ware Ngom ku ñuy wax Masamba Gay moo doon boroom këram. Masamba Gay moomu moo dëkkoon soxna Ware Ngom am ci ñii may bëgg a tudd. Sanaba Gay, Aram Gay ak ñañu bokkal. Ak soxna Jaane Gay. Masamba Gay dafa am góor gu ñuy wax Maxtaar waa Demba Bintaloo moo fa moo ñëwoon. Dëkk bu ñuy wax Jamoy Gay ñaanal fa góor gi ñuy wax Masamba Gay. Masamba am ci moom mbégte. May ko Sanaba Gay moom mu dëkkoo ko.
Ndeysaan.
Loolu da ngay gis ne loolu ak mbokk la ci buñ bëggee mu gàtt. Soxna Xujju Jóob mi ko mi meññ sëñ Maxtaar Mbay Kéré. Ko ñuy wax soxna Yaasin Juuf moo ko meññe. Soxna Yaasin Juuf moo ko meññ. Soxna Yaasin Juuf moom ko ñuy wax soxna Awa Gay moo ko meññ. Ba léegi day delluwaat ndaam gi mu la wax léegi. Ca cosaanu gàtt. Kon sëñ Maxtaar xadistu fii min xiyaarin ma ata ahadun. Minhum bi ma yuxjilul axyaara wal uzama. Sëñ Maxtaar suñu borom da ko tànnal ay tànneef yoo xamante ni amul kenn ku ca mas a débordé.
Waaw.
Askan wi mu bokk, koo ca tànn teg ko ci géew bi góor Yàlla la.
La ilaha illallah.
Waaye moom nag ak ngóor yàllaam daa gën a fes ndax daa ñëw ci sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa moom ki ci ñëw ak ki ci ñëwul bokkul.
Dëgg la, loolu dëgg la.
Boo bokkee ak ni ndey ak baay ci ñëwul ci sëñ Tuubaa, yaay siiw ba faaw ca sax dàkk ci di xettali sa mbokk moom nga bokkal. Waaye yow it doo jëm suuf mukk. Mu gënee àdduna ci dëkk bu ñuy wax Jatti Néeg. Jatti Néeg la sëñ Maxtaar gënee àdduna. Ci atum 1857. Ci la sëñ Maxtaar Mbay Kéré gënee àdduna ci ñaari waajur tedd yi ma la wax. Muy sëñ Ibrahima Mbay ak soxna Xujja Jóob. Jatti Néeg ci Kajoor la nekk. Ci atum Dëhras. Dëhras mooy 1274 ci gàddaay gi. Tombeeg 1857 la feeñ jamono ci way juróom yooyu.
Waaw.
Waaye nag bi mu feeñee jamono fekk ay way juróom di ay boroomi xam-xam.
Sëñ Cheikh, baa xam nga ne mag ñi bu njëkk.
Waaw.
Ñett yi la nangoon, ñett yi lan gëmoon, muy jàng.
Waaw.
Bay.
Waaw.
Dunde saw ñaq.
Ah.
Waaw, mag ñi bu njëkk, lu fu nit mën a nekk ci mag ñi, daanaka yii la fa nekk: jàng, julli, wala jàng, bay ak dunde saw ñaq. Léegi la jamono tasaaro ba bu ne mag ñi sax léegi xamatoo sax ñuy mag ñi léegi. Waaye mag ñi moom mooy ñi doonoon mag ciy jëf. Ndax bi naan mag ñi nag doo sax bëgg a tooñ, waaye ñun bokkulul diine. Da nga gis ñu ëpp la ay at, gën laa béjjaaw ab sikkin fopp ca bu dee tudd mag ñi doone ci boole.
Ah.
Waaw, mag ñi nag mooy mag ci jëf, ca mag ci ndigal Yàlla yi.
Waaw.
Boroom xam-xam dafa wax ne wa inna kabiral xawmi laa hilma hindahu saxirun. Ki nga xamante ne dafa am xam-xam, loo ay atam tuuti tuuti, bu délégation yëpp toogee, bu dee tànn mag, ki am xam-xam lay tànn. Waaye nag wa inna saxiral xawmi in kaana xaaliman kabirun, mooy lii ma wax, wa inna kabiral xawmi laa hilma hindahu saxirun. Ki nga xamante ne ay atam dafa bari ca amul xam-xam, kooku gone la. Waaye ki doon gone ca am xam-xam, kooku mag la. Kon bu dee tudd mag ñi, mooy mag ñi ci jëf ak ci ragal Yàlla. Sëñ Maxtaar Mbay Kéré ci askan wu bokkoon nag, mooy askan woo xamante ne ay boroomi xam-xam lan ca ñu ragal Yàlla lan. Moo tax ñu orienté ko ci méthode bii nga xamante ne moom lay bëgg a wax léegi, mooy mu toll ci waxtu dal jàng, bàyyam jàngal ko.
Waaw.
Ñu bari ci mag ñi boo leen dee waxtaane, danga naan bi mu feeñee jamono, bi mu toll ci atum dal jàng, bàyyam jàngal ko. Wala bu fekkee bàyyam jàngalu ko it, bàyyam dana ko dalal jàngal ko lu bare bare. Am na ñoo xam ne seen bàyyam mooy jàngal ba mu mokkal Alxuraan. Ku mel ni sëñ Mor Wali Baas moo doon waxtaane léegi keroog, am na kàddu yu ma dégg, waaye yooyu daanaka matul di wax daal. Sëñ Mor Wali Baas ci mag ñi àndoon ak sëñ Tuubaa la bokk. Waaw, ci jàmbaar la, borom xam-xam la, ci mag ñi sëñ Tuubaa defar.
Waaw.
Ci ay sources yu leer, sëñ Mor, sëñ Tuubaa moo ko defar.
Waaw.
Moom magee na sëñ Tuubaa mel at ci saayir, fekk na fi sëñ Tuubaa 52 la feeñ.
Waaw.
Nekkoon na fekk magam. Waaye nag mu dal di laxas dem ca sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa defar ko. Sëñ Tuubaa def ci moom li nekk ci moom lépp. Loolu lu wér la.
Waaw.
Bi mu demee ba toll ci waxtu dal jàng, sëñ Maxtaar bàyyam moo ko dalal jàng.
Ah, way juru boppam.
Waaw, moo ko dalal jàng. Mi ngi ko dalal jàng ci atum 1864 la ko dalal jàng. Mooy maanaam bi mu feeñee jamono ba am juróom-ñaari at la daloon jàng. Kon da nga gis ne at mi mu dal jàng mooy 1864.
Waaw.
1864. Ci la sëñ Maxtaar Mbay Kéré dal jàng. Toll ci juróom-ñaari at.
Waaw.
Bi ko bàyyam dalalee ab diir, magam jàngal na ko. Magam ju ñuy wax sëñ Mamar Mbay.
Waaw.
Ñu gën koo xam ci sëñ Cëll Mbay. Sëñ Cëll Mbay jàngal na sëñ Maxtaar Mbay Kéré. Jóge na fi dem dëkk bu ñuy wax Jokkantin.
Jokkantin, waaw.
Waaw, ca boori Lambay. Sëñ Jokkantin jàngal na ko.
Ndeysaan.
Dem na it dëkk bu ñuy wax Kayre Lambay. Sëñ Ousseynou Kayre.
Waaw.
Boroom xam-xam la ca Lambay, jàngal na ko. Ba léegi jàng na ci góor gu ñuy wax Tafsir Ahmad Cissé. Ca Pire. Ñii ma la tuddal ñëpp bokkuñu benn barab bu ñu nekk. Ay boroomi xam-xam lañ di tasaare xam-xam ci gox ya nu nekk. Gox yi yëpp, gox bu ca nekk sëñ Maxtaar jàllar bi ku ne fa ba sàkku fa xam-xam.
Laa ilaaha illallaah.
Yemu ci de. Waaye am na góor gu ñuy wax sëñ Ibrahima Gueye. Sëñ Ibrahima Gueye jàngal na sëñ Maxtaar Mbay Kéré. Ginnaaw boobu fa jógee nag la dem Ndar ci sëñ As Kamara, Alaaji As Kamara. Di boroom xam-xam bu siiwoon ci tarixatul xaadiriya. Mu doonoon ku ñu xam, doonoon ku ñu waggar. Nit daana sàkku cërub Yàlla tabaaraka wa taala dem ci Alaaji As Kamara. Alaaji As Kamara mi sëñ Tuubaa dem na fa. Maam Serigne Fall jamono bi mu ñëwee Ndar fekk na fa góor Yàlla yam fa fekkoon, sëñ As Kamara mi ci la bokkoon.
Waaw.
Ndeke sëñ Cheikh, li ma la wax léegi, ñii mën a tuddal ñëpp kullun minal xawmi cheykhun haalimun warihun.
shay'un Waaw, mal ko.
Waaye nag daa am lu ci des.
Mooy lan?
Xab wii ci des nag moom lañ fekkoon minhum murabbin.
Waaw, muraqin Waaw waaw.
bi afkaarin wa haalaati. Yii nag sëñ Tuubaa moo ko fent.
Mooy ñan?
Mooy minhum murabbin bi afkaarin wa haalaati.
Waaw.
Mooy tër bii la jox la tur Yàlla tabaaraka wa taala nga sukkandiku ci ba egg ci Yàlla. Ak mboolem aal boo xamante ne ca la la mën a jaarale ba nga yegg.
Waaw.
Yemu ci waaye minhum muraqin bi xaalin wahdaha abadan.
Waaw.
Minhum murabbin muraqin bil isaaraati.
Te
Yii nag sëñ Tuubaa, waaw, yii nag sëñ Tuubaa moo ko fent, wax dëgg Yàlla. Wala yonent sa salaam ko fent, sëñ Tuubaa roy ko ci yonante bi.
Waaw.
Ndax ba lépp ràppee, yeesal gi mi nga amee ci sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Ngirum tërbiya ngi xew ci saw jant yaa ko def ci lii doo ci génn tërbiya. Fa jóg aajo yaa tax nit ku ñuul mos ko fii Tuubaa.
Te
Ku ci bañ a ànd ak Bàmba xanaa da koo xamul. Gumba gistul leerug jant yéem na, gumba gistul leerug jant. Yéem naa sëñ Tuubaa, maanaam ki nga xamante ne seen maxa la. Leerug jant gii mën na koo bañ a gis ci ay gët. Kamaalug rasulullahi mooy mat gu dootul sew, matuk sayyidul kaw nay lañ jox sëñ Tuubaa.
Gi ñu naan yaay wutaatu njol Màkka ci defar. Nga xam defar yonent bi salaam, programme bi yonent bi salaam doon tërbiya saxaaba yi. Programme boobu koo mën a waxtaane ci Sëñ Tuubaa danga koy fekk. Chaque jour nag man wax dëgg Yàlla, gars yi jàmbaar lan, ay jaamikat Yàlla lan.
Waaw.
Ay mujaddid lan, ay yeesalkat lan.
Waaw.
Waaye ku nekk sab tool fa mu tàmbale ak fa sa diggu tool yam.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa nag diggu toolam daa ñëw dugg ci wa maa arsalnaaka illaa rahmatan Lil aalamiin.
lil aalamiin.
Sëñ Tuubaa daa ñëw dugg ci làngu googu. Nga xam Sëñ Tuubaa amatul fenn frontière.
Te
La feeñoon ci Yonent bi salaam lépp suñu borom copier ko ci jëmmi Sëñ Tuubaa ji. La yonent ba ruujoon góor ña.
Booyal ko yaa ko bay.
Bu lislaam defoon ab tool.
Ñu jëwriñ ko waa Touba.
La yonent ba daa digle ka aayee ka kër këree la Bambay digal mboolem muriitam bu ñëw Tuubaa.
Ndeysaan.
La yonent ba daa nandal saxaabaam yi cim xelam ba ñuy daanu ak leeram. La jagleel Sëñ Tuubaa. La Xasaanu daa wax ngën yonent ba ak këxab la Seex Bamba def ci jës bu.
Waaw.
Jëbbal ko waa Tuubaa. Nga xam ne programme bi fi Sëñ Tuubaa fekkoon yonent sa andiwoon ko.
Dimbali ma ci benn bayit bi démb ma ngi koy wër ba sonn. Ku dul yow dadaa waaree ka.
Waaroo ko waaraate.
Waaw.
Di ñaaxoo ko ñaaxaate, bégle ko xuppaate.
Waaw.
Waaw, loolu it melokaanu Sëñ Tuubaa la it ci ni mu daan doxee mag ñi ñëwoon ci moom. Am na sax fu ko Sëñ Musaa Ka wax ku dul yow dara sël boo ko.
Waaw waaw waaw.
Waa kee ndax am na ay boroomi doole yu fi nekkoon.
Waaw.
Ñoo xamante ni seen doole daa feeñoon ci seen xam-xam.
Ci loolu sax lañ doon wax démb, waaw.
Même buñ la neexul ñu rëkk la.
Dëgg la, waaw.
Sëñ Tuubaa nag moo fekk lii. Mooy même buñ la neexul ñoom dañ lay rëkk. Ndax am na borom yu baatin yu fi nekkoon yoo xamante ne. Seen lañu bàkk gis naa mu netti ne am na borom xam-xam yu fi nekkoon yoo xam ne buñ la nuyoo.
Waaw.
Saa buñ gësimee sab loxo loo amoon ci xam-xam dana rot.
Allahu akbar.
Sëñ Alaaji Mbàkke gis naa ko ci téere bi. Nee na góor Yàlla yooyu am na ñun ci tudd ñëw na ci Sëñ Tuubaa nuyu ko. Bi mu ko nuyoo Sëñ Tuubaa gësam loxo bi ne ko ndongale sa loxo bee ko woyof. Lu mu amoon ci xam-xam daa rot ci moom kem ni xobi garab yu son yi nekk ci garab gu verte di rote, ñoom ñoo la seen xam-xam rote. Sëñ Tuubaa programme bu nekk ni andil na ko. Léegi nag moom mooy jëmm joo xamante damay wax ni ku mas a ñëw ci Sëñ Tuubaa, ñun la Sëñ Tuubaa amul sab añ nan na ko wax amul ku mas a ñëw Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa defar ko ca sottiwul.
Dëgg la de.
Sëñ Seex tërbiyekat bi wala yarekat bi wala sëriñub daara bi yor daara ji jàngal yii sax mu am donga boo xam day tërbiye ba sonn waa ji ne këcc. Mënul ci moom dara, mu woo bàyyam ne ko kii mënuma ci moom dara, kaay delloo ko daara sàngam.
Nga ni.
Waaw. Sëñ Tafsir Moussa Dramé la ma waxoon bi mu ñëw Sëñ Tuubaa, sëñ Tafsir Moussa Dramé jaar na ci Alaaji Abdoulaye Niass. Jaar na ci Alaaji Malick keroog bi mu bàyyi ko ci Alaaji Abdoulaye Niass ñëw ci Alaaji Malick. Lii nag lu leer nañ la ab téere laa ci am ca am bind la. Jamono daa ñox ta wax.
Waaw.
Ca ñooñu it ñu mën a defar lan, ay tërbiyekat lan, ay jaamikat Yàlla lan. Ñooñ damay wax ni bu ndee tudd réew mi, mënoo tudd réew mi ca ñoom doo leen tudd.
Dëgg la.
Keroog bi mu bàyyi ko ci Alaaji Abdoulaye Niass ñëw ci Alaaji Malick. Alaaji Abdoulaye Niass daa bind lettre Alaaji Malick ne ko jigéen a ngi ñëw ci yow, jigéen joo xam ne ku ko takk di nga ko fase, ca boo ko fasee doo ko fayle. Est-ce que dégg nga léebu woowu?
Jigéen yi ñëw ci yow.
Joo xam ne ku ko takk, lu seenub ànd yàgg-yàgg di nga ko fase.
Waaw. Waaw. Di nga ko fase.
Ca boo ko fasee doo ko fayle.
Doo ko fay, doo ko faye mooy.
Doo ko fayle.
Waaw, doo ko fayle.
Jëli.
Waaw, doo ko jëli.
Doo ko jëli.
Waaw, léegi Alaaji Malick tontu ko ne ko picc day bu tiimee garab, day xool banqaas ba ko ca àttan ca mën koo dékku mu tong fa.
Waaw. Waaw, loolu la Yàlla dogal.
Bu fa tongee ca banqaas bi àttan ko ca ker gi doy ko.
Waaw.
Mu ne fa ñum mu toog.
Léegi loolu mooy lan moom?
Mooy góor Yàllaa ngi ñëw joo xamante ni boo ko attanul da nga ko wàcc, ca boo ko wàccee mënoo ko dabaatal ba mu ñëw ci yow.
Waaw. La ilaha illallah.
Léegi it Alaaji Maalik tontu ko loolu. Sëñ Tafsir Moussa Dramé agsi na ci Alaaji Maalik, nekk na fa ab diir. Doomam ju jóge Saalum ñëw ci Sëñ Tuubaa fekk ko Njaaréem. Doomam jooju la Sëñ Tuubaa ne ko ana sa baay. Ca Sëñ Tuubaa mos sa gis baayam, mos sa gis gone gi ne ko ana sa baay, mu ne ko ma nga barab sàngam. Sëñ Tuubaa ne ko demal nga wool ma ko, mu tolloog mu tombeek jamonoy koor.
Waaw.
Sëñ Tuubaa ne ko demal nga wool ma ko, mu ñëw woo baay bi ne ko kay wuy Sëñ Tuubaa. Baay bi ne ko déedéet, damay bàyyi ba koor gi jeex, maanaam ba naan ndox. Mu ne ko Sëñ Tuubaa ne nee na moom maa ngi yow mbagg ak mbagg ba nga agsi.
Maa la ko wax de.
Waaye bi mu tàggu Alaaji Maalik, Alaaji Maalik dana ko yaa ngi dem ci jëmm joo xamante ne ku la fa teree dem ab saytaane la.
Ah.
Waaw, muy Sëñ Tuubaa moom Alaaji Maalik yaa ngi dem ci jëmm joo xamante ni ku bëgg gàllankoor sa diggante nga bañ faa dem, kooku ab saytaane la. Maanaam mi ngi ko junj matoog Sëñ Tuubaa gii.
Yooyu Alaaji Maalik a baax waay.
Ay borom xam-xam lañ, jàmbaar lañ. Sëñ Maxtaar Mbay Kër mi ma la wax léegi, ñëw na ci sëñ As Kamara dafa jàng. Sëñ As góor Yàlla la. Sëñ As dana tudd diggante ma Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibrahima Fall bi ko Sëñ Tuubaa yiwee ko mu dem Ndar. Góor Yàlla yi fa fekkoon bokk na ci sëñ As Kamara.
Ndeysaan.
Mag ñu bari la fekk. Léegi nag xam na ne ñaari kuy mun na bokk mel ne mbalka. Cheikh Ibrahima Fall dal di installé wu génn Ndar tuuti sanc foofu. Sëñ As Kamara nekk Ndar ak góor Yàlla ya fa nekkoon.
Dëgg la.
Sëñ As Kamara moom Sëñ Tuubaa ñëw na fa ay yoon. Am na yoon woo xam bi fa Sëñ Tuubaa dem, borom Daarul Muuti Maam Cerno la àndal.
Waaw.
Boobu Sëñ Tuubaa mi ngi sàkku wérdu Xaadir. Ñëw na fa sëñ As Kamara nekk na fa ab diir. Sëñ As baa xam nga ne ci njëlbéenu Sëñ Tuubaa feeñal na ci Sëñ Tuubaa lu bari.
Moom Sëñ As.
Ndax Sëñ Tuubaa ñëw na fa di sàkku wérdu ba mujj si Sëñ bi, sëñ Tuubaa pas-pas bi mu amoon njëkk sëñ Tuubaa di woote yoonu murit. Sëñ Cheikh, yittey sëñ Tuubaa yeggale na góor ca Yàlla.
La ilaha illallah.
Yittey sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa bi mu sàkku wirdu xaadir jaar na ci barab yu bari.
Waaw.
Xam nga loolu ñu doon wax keroog fa jultu baynal xulama wal awliya.
Waaw.
Waxama lii wax awliya, waaye nag kay laa yeddiha xumuri itihaba li xusni sannin xaadale ihtisaaba. Nga xam sëñ Tuubaa ne loolu lépp bañ sama dund sànk moo tax may jàllar bi ko ci keppaaru góor Yàlla yi.
Ndeysaan.
Sëñ As Kamara bi fi sëñ Tuubaa ñëwee, sëñ As Kamara tëju na xalwatu tëju bu yàgg boo xamante ne keroog sëñ Tuubaa daa waajoon wax borom Daaru Muuti, nga xam ne diir ba fa sëñ Tuubaa nekkee, sëñ Seex.
Waaw.
Maam Cerno moo doon yalwaane li sëñ Tuubaa di dund.
Ay wacc.
Loolu sëñ Moussa Ka wax na ko ci marché maam Cerno bi.
Borom daaru.
Nga xam ne keroog sëñ As Kamara dafa settantal maam Cerno ba mu yàgg, mu wax borom, mu wax sëñ Tuubaa ne ko kii de mooy boo doon yonent Yàlla Suleymaan, kii mooy sam xifritu xifrit.
Xifrit mooy lan moom?
Xaala xifritu minal jinni, loolu Alxuraan la. Yonent Yàlla Suleymaan daa am jigéen ju ñuy wax Balxiis. Balxiis moomu dafa doonoon buur bu jigéen boo xamante ne suñu borom may na ko pouvoir, moo am doole. Ku mas a dégg ñu jiiñ la doole, Balxiis jëm naa natt sa ndab ba xam lu ca nekk.
Ca.
Balxiis moom, yonent Yàlla Suleymaan dafa am njanaaw la ñuy wax hudhud.
Waaw.
Wolof di ko wax musa njiburu.
Waaw.
Xam nga yonent Yàlla Suleymaan suñu borom da ko notalal lépp. Notal ko jaww ji ak li ci jaww ji, notal ko li naaw ci jaww ji, notal ko liy dox ci géej gi, jéer ji, lépp ñu nekk ci moomeelu yonent Yàlla Suleymaan. Yonent Yàlla Suleymaan, sëñ Seex, nguuram dajoon na àdduna bépp.
Waaw.
Bu masaa toog, daawul ba picc yi ñooy ñëw tiim ko tàllal seeni laaf.
Waaw.
Nga xam ni wenn naaj du dugg ci fii yonent Yàlla Suleymaan toog. Daa Suleymaan daa toog. Waaye fi mu toog nag, jant bi. Maanaam jant bi, ceeñaru jant bi mi ngi dal Suleymaan.
Waaw.
Yonent Yàlla Suleymaan xool dal dina waaw. Xool gis ni fii am na ko fi manqué. Ñu ne ko Hudhud moo ñëwul.
Waaw.
Suleymaan ne ana Hudhud, lu ko tee ñëw ak fu mu dem? Waaye ñu ne ko nag Hudhud daa taxawal ju nekku fi. Yonent Yàlla Suleymaan am ca mer lool, dal di yebal leen njanaaw ne ko demal nga wool ma Hudhud, wërali ma ko fu mu mën a nekk.
Waaw.
Bu dikkee daal la uhassibannahu hasaaban sadiidan. Bu dikkee danaa ko teg gàcc, danaa ko fitnaal de. Waaye aw la asbahannahu, wala sax ma rend ko. Hudhud day mën a taxawal, bu dikkee danaa fudd yaramam ba mu tàng wala ma tër ko rend.
Waaw.
Ah, aw la yaatiyanii bi sultaanin mubiin.
Ndeysaan.
Wala mu andil ma aw lay wu leer nañ. Yow nag da ngaa mën a lay, waaye Hudhud moo la dàq lay. Njanaaw loolu bi mu demee ba jàpp su Hudhud andi ko. Ni ko yow de buur bi mer na tey, tey de bu la buur bi jàppee dana def lu dara jarul. Ca tënk, waaye Hudhud bi mu egsee, bi Suleymaan nar a dal ci kawam, dana ko yow buur bi defal ndànk ma nettali la.
Ah.
Waaw, Suleymaan ne ko waxal, mu ne ko ahattu bi maa lam tuhit bihi, maanaam xam naa loo xamul, buur nga, waaye wax dëgg Yàlla peeg naa loo peegul. Tey moom danaa wax ba yeey la moom. Dem naa ci dëkk ba ñuy wax Saba, fekk naa fa buur bu jigéen boo xamante ne ñam àndal ak moom dañuy sujjootal jant beeg weer wi. Suleymaan fitam dal di naaw, ndax moom yonente la. Koo sujjootal ku dul Yàlla tabaaraka wa taala rek mu naaw ci sa kaw. Mooy fa makkusa xayra bahid fa xaala ahattu bi ma lam tuhit bihi wa jituka min saba in bi naba in yaqin. Dëkk bu ñuy wax Saba indi naa fa, jël naa fa xibaar. Xibaar bi mooy leen inni wajadtu imraatan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun azim. Ci gàttal, yonent Yàlla Suleymaan bindu leetar jox ko picc moomu. Picc ma naaw àgg ca Balxiis, ci xisa bu gudd bañ ñu génn waxtaan wi. Waaye ba ca Balxiis jotee, Balxiis day na ñëw seet si yonent Yàlla Suleymaan. Waaye Balxiis keroog délégation bi mu ànd bi mu ñëwee Suleymaan, Suleymaan da koo jommal. Jommal gi mooy Balxiis sées bi mu daan toog.
Waaw.
Da koo lem ñu dugal ko cim néeg, ubbiwaat beneen néeg dugal ko, ubbiwaat beneen néeg dugal ko, ubbiwaat beneen néeg ba muy néeg yu bare bare. Ñu yëkkati lu bare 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 sëf ko ci suuf ba nga xamante ni ku nekk ci kër gi sax mënoo xam fu denc bi nekk.
Ah waay, loolu moom métti na.
Balxiis ñëw toog, bi muy egsi la yonent Yàlla Suleymaan yebal kenn ci mbooloo mi wax. Dal di ni ana ku ma mën a andil seesu Balxiis ba. Ak gis nga denc bi ni mu soree. Am ku ne ko bala ngay jug ci sa toogaay bi ma andil la ko. Ana aatika bi qabla an taquuma min maqaamik, bala ngay jug ci sa toogaay bi ma andil la ko. Suleymaan ne ko loolu daa yàgg. Xifrit dal dina bëri, dal dina ko man mii maa ko mën a andi. Borom xam sax boo demee ci mufassiroon yi dana tawil ñii ni Xifrit moom mooy Asif bun Barxiya, ñii ni mooy keneen. Waaye keroog dana ko bala ngaa xef ak xëpp sa mbarum bët bi balaa dal ci sa suufu bët bi.
Waaw.
Ma andi la sees bi, xam nga loolu moo gën a gaaw.
Waaw, loolu day gën a gaaw moom.
Ilayka tarfuk. Waaye nag falammaa ra'aahu mustaqirran indahu qaala haazaa min fadli rabbi. Bi Suleymaan gëstoo rek yem ci sees bi, njanaaw da ko wax rek andil ko ko. Xam nga gaawaay googu. Moo tax sëñ As Kamara wax sëñ Tuubaa ne ko yonent Yàlla Suleymaan xifrit ma mu amoon, yow mi borom Daaru Muti mooy sama xifrit.
Laa ilaaha illallaah.
Nga xam ne keroog Yonte sëñ As Kamara bi mu tëjoo xalwatu boobu, sëñ Tuubaa waaj ngir génn dem gànnaar, wax borom daaru ne ko nan dem gànnaar. Lii boo demee ci marché borom daaru, sëñ Moussa Ka wax na ko. Keroog bi mu waajee bay génn, sëñ As Kamara da ko yëg ci baatin, dal di génn dabe sëñ Tuubaa mu ñëw. Sëñ As Kamara wax sëñ Tuubaa ne ko jërul dem fenn, li nekk ci bii daan ak soodaan, maanaam li nekk ci loxo ñi ñu ñuul ñi ñi ñu weex ñi, suñu borom orienté na ko ca see loxo la jëm si yow sëñ Tuubaa.
Allahu akbar.
Lépp dana la fekk. Ne ko nag ba jamono dalay daw ba léegi, juróom-ñaari wàllu yi suñu borom considéré seen wilaaya ñoo jàllagul, yow mi yaay juróom-ñetteel bi. Wa saaminul xaddimu Bamba Ahmadu man misluhu fil xar bi lay sa yoojul. Ne ko nag sow bi gisuma fi ku mel ne yow, yow sëñ Tuubaa. Ne ko kaay toog, sëñ Tuubaa dëppaat. Loolu sëñ As Kamara moom moo ko firnde. Léegi sëñ As Kamara mi, sëñ Maxtaar Mbay Kere jaar na fa jàng. Sëñ Maxtaar ba mu fa jàngee ba gis ne li mu waroon a jàng fii jeex na, faaw mu dem gànnaar. Lu yéeme da cee xew.
Muy lan?
Daa tàggu sëñ As Kamara, sëñ As ne ko déedéet doo dem, ndax sëñ As daa mujj amuk cofeel ci sëñ Maxtaar, ndax leer gi doon dégagé ci moom. Sëñ Maxtaar tàggu ko, sëñ As Kamara ne ko mënoo dem. Déedéet, ne ko toogal fii rek, li nga bëgg di nga ko am. Dar koy jox lu tolloog 60 dongo yoo xamante ne alxuraan kese lay jàng. Joxaat ko 50 dongo yoo xamante ne xam-xam lay jàng. Muy 100 dongo ak fukk. Sëñ As Kamara jox ko ko, sëñ Maxtaar yor leen ci daara di leen jàngal. Di leen jàngal ba mu yàgg, mu amaat pas-pasu dem gànnaar, dellusiwaat ne ko man de wax dëgg yàlla dama bëgg a dem gànnaar jàngi.
Moom sëñ Maxtaar.
Waaw.
Waaw.
Sëñ As Kamara gàntal ko wa ba ci yeneen yoon wa, mu ñëwaat ne ko man de wax dëgg yàlla xam naa lii may feeñu moom, faaw ma dem gànnaar jàngi. Ah, sëñ Maxtaar, sëñ As Kamara ne ko mënta ñàkk, kon kaay dem jàngi.
Waaw.
Waaye bi mu waaj a takk bagaasam ba génn war a jàngi, bi mu ñëwee ba ci tefesu Ndar gi, dañuy wax ni fi muy bàggantee ci tefes ngir di xaar gaal gu ko mën a jëlale jéggi la ndox mi ba mu jàll dem gànnaar.
Waaw. Waaw.
Fi la ko kàddu goo xamante day ànd ak ngelaw di naaw ci noppam naa ko Maxtaar Mbay Kere wuyu sëñ Tuubaa. Maxtaar Mbay Kere wuyu sëñ Tuubaa, Maxtaar Mbay Kere wuyu sëñ Tuubaa ba mu ñetti yoon.
Waaw.
Mu del siwaat sëñ As Kamara ne ko man kat damaa yéemu, day am kàddu gu ñëw ba tolloog man naa ma kay wuyu sëñ Tuubaa.
Waaw.
Ca boobu tur sëñ Tuubaa ñëpp dégg na ko, sëñ As xam na sëñ Tuubaa.
Waaw.
Waaye nag li ko sëñ As Kamara tontu, sëñ As dana ko sëñ Tuubaa de lii laa xam ci moom.
Waaw.
Ragal yàlla ak xam-xam ak nangu koo jaamu ak jeex tàkk ci Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon kaay wuyu ji sëñ Tuubaa.
Waaw.
Léegi nag sëñ As Kamara bi nga ko waxee loolu, sëñ Maxtaar teggiwul dem wuyu sëñ Tuubaa de. Daa jëfe ndigal maa daa takkaat ay bagaasam dellu jëtti nekk gi mu dëkkoon.
Waaw.
Boo fekk na bàyyam jóge fi, magam ju ñu wax sëñ Cell Mbay mi ma tudd léegi.
Waaw.
Moom la dem tàgg ko ne ko damaa bëgg dem ci sëñ Tuubaa. Sëñ Cell ne ko ah yaa gàtt gis-gis. Ne ko man mii di sa mag, sama àlluwa woyof lool ca gàtt. Fii ma toog nii, maa ngi jàkkaarloo mool yee bajantu ca gànnaar.
Ah.
Waaw, ne ko fii ma jëkk ni mool yee bajantu ca gànnaar maa ngi leen di gis.
Waaw. La ilaha.
Maanaam sama gis-gis mi ngi bëtt ba ak gànnaar, mool yee maa ngi leen gis ñuy bajantu.
Waaw.
Ca yow sama rak nga, waaye yaa ma raw fopp fi nga àgg ay guuma fa. Damaa yaakaaroon boo jàngee ba ñëw, góor yàlla yi ñooy daggu ci sa gannaaw, waaye yow duutu daggu ci ginnaaw góor yàlla.
Laa ilaaha.
Ne ko loolu de laa yaakaaroon. Léegi bi ko
Waaw.
Ne ko damaa yaakaaroon ni boo jàngee ba ñëw da nga yilif jamono. Kon léegi kaay, ndagam tàggu nga ba bëgg dem sëñ Tuubaa, kaay dem.
Waaw.
Sëñ Maxtaar Mbay Kere bi waaja bay dem sëñ Tuubaa, ànd na ñaari taalibe. Taalibe bu ñuy wax sëñ Yuusufa Mbow.
Waaw.
Ak taalibe bu ñuy wax Aale Maabo Kase. Mooy maami sëñ Mor Kase mi jàng xës.
Waaw.
Ne ko ñoom la àndal nag, ñu sant ko ñëw sëñ Tuubaa. Bi mu ñëw sëñ Tuubaa mi ngi ko fekk Mbàkke Kajoor. Kon da ngay gis ne kon ci kuréel bu njëkk bi, maanaam ñu njëkk jëbalu sëñ Tuubaa, ci la sëñ Maxtaar Mbay Kere bokk.
Waaw, ci uur bu njëkk ba.
Waaw. Kere bi mu ñëwee sëñ Tuubaa ab sartu la ko jox, sartu.
Sartu mooy li ñuy daggee.
Waaw. Ne daal koy wutloo sayu selen.
Waaw. Waaw.
Selen maanaam liy sàkkati.
Xam naa selen, waaw.
La ko sëñ Tuubaa wutloo. Bi sëñ Maxtaar ne wërañ dem di ko wuyu sëñ Tuubaa ko bos mag ñi, mag ñëpp xool xool ko, muy leen góor yàllaa ngi ni joo xamante ne amul kenn ku ko sañ a liggéeyloo te ku dul man.
Allahu akbar.
Booba la sëñ Maxtaar Mbay Kere ñëw sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa ne amul kenn ku ko sañatee liggéeyloo Ku dul man sëñ Tuubaa mii.
ku dul man. Ndax fi mu toll ci yàlla.
Waaw.
Allahu.
Ca booba mooy yoon wu njëkk ci sëñ Maxtaar Mbay Kere.
Waaw.
Sëñ Maxtaar dem wuti sayu selen ñëw, sëñ Tuubaa jox ko Safinatul Amaan.
Waaw. Waaw.
Sëñ Tuubaa jox ko Sëñ Tuubaa jox ko Safinatul Amaan.
Safinatul Amaan. Waaw.
Safinatul Amaan bi ko sëñ Tuubaa jox ñaar la. Safinatul Amaan daa am boo xamante ni julli la.
Waaw.
Ay julli la ak boo xamante ni ay ñaan la.
Ah.
Safinatul Amaan bi nga xamante ni julli la.
Waaw.
Toll na ci 21 julli.
Waaw.
Bu fekkee rakkaay toll na ci 100 rakka ak 34.
La ilaha illallah.
Te sëñ Tuubaa bi mu ko bindee am na mag ñu mu ko njëkk a jox, ku mu ko jox nga rëppoo moom ci suuf, maanaam attanoo ko.
Moom Safinatul Amaan.
Waaw. Baa xam nga ne sëñ Cheikh, sëñ Tuubaa daa amee programme boo xamante ne lu fa nekk rek am na borom.
Ah.
Sëñ Tuubaa lim yenn maam Serigne Fall.
Waaw.
Keneen comme ko yenoon doo ko yóbbu.
Wala ko wax de.
Lim yenn sëñ Mandumbe, keneen koo ko yenoon doo ko yóbbu.
Waaw, li mu yéen maam Cheikh Anta noonu.
Lim yenn sëñ Dame Abdourahmane Lo.
Waaw.
Koo ko yenoon doo ko yóbbu. Sëñ Dame baa xam nga ne 1891 gi sëñ Baara feeñ jamono.
Waaw.
Ba 1940 40 40 43.
Waaw.
Kaamil alxuraan ñaar rakkaa la ko def te mosu ko wuute.
Ah.
Waaw, lu tollu 40 at yu teg wala 50 at, benn bés boo xamante ne sëñ Daam Abdourahmane Lo tëdd na nelaw ca wàcc tëdd ci ñaar rakka amul.
Allahu akbar.
Moo tax sëñ Tuubaa programme bi mu amoon, xam nga li sëñ Moussa Ka naa ko yaa mën a boole gaa yi bokkul fi ñu aw.
Waaw.
Yaa man ña teew ak ña wéy ak ñiy bëgg a ñëw. Loolu ku ñëw Xaadi Mataar Sopp la ko waxoon.
Te
Xaadi Mataar Sopp moom ab attakat la. Maanaam ab siis la.
Waaw.
Daa ñëw sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa ne ko noo tudd? Mu ne ko Xaadi Mataar Sopp. Xam nga xaadi li muy firi mooy xaadi, maanaam dina dégg ñoo diw nangam ab siis la, siis mooy xaadi.
Waaw.
Sëñ Tuubaa ne ko loolu yi, mu ne ko man ab àttekat la. Sëñ Tuubaa ne ko kay àtte samay mbir. Xaadi Mataar Sopp àtte sëñ Tuubaa. Ne ko nag li may àtte ci yow mooy àtte naa ne yaa mat ilimaan. Lu mu ko wax sax, Xaadi Mataar Sopp la Bàmba soppoon, moo njëkk a jëbbalu ca mas gam bokkoon. Seex Bàmba mas na ko ne yow mi xaadi, loo àtte tey fil ardi bil araadi? Mu ne ko àtte naa ne yaa mat ilimaan fii saahir wa baatin fii sa samaan. Ngir ku du yow bu jiitu woon say maamum ba tey ñu sabbal ko jamono wala mu juum. Nee na ko yow mbooloo mi nga jiite, keneen ku leen jiite woon doo jug ci ay defet, maanaam doo jug ci rëpp. Ngir ku du yow bu jiite woon say maamum ba tey ñu sabbal ko jamono wala mu juum.
La ilaha illallah.
Cheikh Mbacke Bousso.
Waaw.
Mës ta faat waxtu yu juróom. Cheikh Ibra Fall du julli waxtu yu borom.
Maa la ko wax.
Yaa sa kër gi ñaar ñoo xamante ne kenn ki du faat waxtu julli ca kenn du julli waxtu juróom.
Oh.
Ñaar ñi ku leen mën a boole? Ah, sëñ Tuubaa képp mu leen mën a boole.
Waaw rek moom.
Xaadi Matar Sopp li la ko wax. Ni ko yaa mën a boole gaa yi bokkul fu ñu aw.
Waaw.
Yaa man ña teew ak ña wéy ak ñiy bëgg a ñëw.
Maa la ko wax, maa la ko wax.
Cheikh Bamba bëgg ci moom loolu ne ko yow mi kët àttekat nga, doxal nga àtte.
Oh.
Cheikh Bamba ne ko yaa mat xaadi faq di demal àtte ji anta xaadi.
Waaw, anta xaadi.
Ne ko yow kat àttekat nga, demal. Waaye leneen lu mu àtte woon lu loolu.
Yaay xaadi.
Waaw, dana xam ne moom matul ab àttekat ca du àtt. Sëñ Cheikh lu sëñ Maxtaar léegi. Sëñ Tuubaa jox ko safinatul amaan bi. Safinatul amaan sëñ Maxtaar Mbay Kere di ko jëfandikoo.
Waaw.
Ba sëñ Tuubaa dem ci tukkib géej gi, baa xam nga ne 15 fan.
Waaw.
La def ci kër sëñ Tuubaa gi, sëñ Tuubaa seexal ko.
Sëñ Maxtaar kon moom yàggu fa di.
Déedéet, 15 fan la def ci kër sëñ Tuubaa gi, sëñ Tuubaa seexal ko.
Te moom fekk na fa ñoo xam ni boobu yàgg nañ fa te seexulu.
Ci kuréel gu njëkk gi. Ñu njëkk ànd ak sëñ Tuubaa la li kon da ngay gis ni laataa sëñ Tuubaa tuxoo mba génn Mbàkke Kajoor ak seexal Sëñ Tuubaa yebal ko nag mu ñëw dellu.
gën ba Kajoor, waaw, seex na moom. Waaw.
Keroog bi mu waajee bay dellu, njëkk muy àgg këram.
Waaw.
Dëkk ba mu bàyyi ko njëkk mu fay àgg.
Waaw.
Lu tolloog 30 taalibe bi jébbal noonu ci moom.
Allahu akbar.
Daa jébbalu sëñ Tuubaa rek, sëñ Tuubaa seexal ko ba muy ñibbi.
Waaw.
Délégation yu bari kar ko ci yoonu jébbalu ci moom.
Ay wécc.
Te loolu ba bi mu jàng alxuraan amu ko, bi mu jàng xam-xam amu ko.
Waaw.
Sëñ bi nekkee am njàng am na solo, waaye am na lu nekk ca gannaaw am njàng.
Ah déet, moom kay la Cheikh Ibrahima waxoon rek, sëñ maag sëñ Tuubaa newuñ ci diggante ñaari.
Déedéet, déedéet. Amaana waaye di ko jeex ci téere mbaa jamono, allahu akbar, yàlla nopp Cheikh Ibrahima Fall.
Ma la ko wax, ma la ko wax. La li Moustapha Dieng di wax, wax ju am solo lay wax. Danaan ñi gàntaloon, maam ñi génnoon seen kër ndey wala seen kër baay, génn seen dëkku askan, ñëw fekk sëñ Tuubaa liggéeyal ko ba mu gërëm leen. Nee na Bi ñu delloo, xajatuñ ci pénc ma, xajatuñ ci kër ga.
Ban fa delloo ñooy dara.
Xanaa kay dañ leen di wutal pénc ci wet ga rek.
Dëgg la loolu kay.
Tuddee ko daaru nangam.
Xam nga loolu mooy defarug sëñ Tuubaa gi.
Waaw.
Sëñ Tuubaa la Cheikh Ibrahima Fall waxoon ni ku am sa doom boo ko yebalee sëñ Tuubaa bu dellu see di sa baay.
Waaw, fi ne sëñ Matar ba mu demee ba sëñ bi defar ko ba def ko li mu koy def, ba mu wëlbati koo xajatul ca dëkk ba di.
Déedéet, du fa xaj.
Maa la ko wax.
Loolu kay du fa xaj mukk.
Waaw.
Léegi mbir mi noonu la demee, sëñ Maxtaar bi muy dellu.
Waaw.
Nga xam daa àgg rek sanc dëkk moom.
Maa la ko wax.
Dëkk bu ñuy wax Daarul Ahla. Mu siiwee ci Daaru Seen.
Waaw.
Moom la njëkk a sanc ginnaaw bi jógee sëñ Tuubaa. Moo boobu it fekk na ay atam bëriwul lool.
Waaw.
Mu sanc dëkk boobu ñuy wax Daarul Ahla.
Daaru Ahla, waaw.
Léegi Daarul Ahla googu ba mu ko sancee, nekk na fa ab diir, jóge fa dem sancaat beneen dëkk, dëkk bu ñuy wax Gaawaan.
Gaawaan, waaw.
Bokkut ak Gaawaan maam Cheikh Anta gii.
Waaw.
Waaye nag gis nga dëkk yooyu mu sanc, ñaar la fa nekk.
Ñaan.
Bay du yóbbul sëñ Tuubaa ak tërbiya mbooloo mi ñëw ci moom. Xam nga dem ci sëñ Tuubaa, sëñ Cheikh, li résultat bi.
Mooy lan?
Dem sëñ Tuubaa mu defar la rek sa aajo faju nga baax, du résultat bi de.
Ah.
Résultat bi mooy nga seexal yeneen seex, defar yeneen délégation yu waroon ñëw sëñ Tuubaa.
Maa la ko wax.
Xam nga baa xam nga ni Isaa nit da ñëw sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa seexal ko, téye ko fa.
Waaw.
Am na ci koo xam day ñëw sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa du ko fa téye, day def ci moom li war ci moom rek, yebal ko mu dellu.
Cheikh Issa Diène defuñu ko noonu.
Taxawu fa sax.
Waaw, ma ngoog.
Ngir su gàtt la ko sëñ Tuubaa bayloo rek.
Waaw.
Yebal ko mu dellu.
Ma nga noonu.
Sëñ Tuubaa defal Cheikh Issa Diène, yow bu lay nettal ay jaar yow daanaa xaa Cheikh Issa Diène dundam gépp mës ta génn kër sëñ Tuubaa gi.
Waaw, ma nga noonu.
Sëñ bi sëñ Tuubaa, sëñ Cheikh, kenn xamul lu mu doon.
Kenn du moom. Ah, xoolal sëñ Maxtaar Mbay mii nga wax ni.
Kenn xamul lu mu doon. 15 fan la fa dem.
Te nit tarbiyu na ay ati at.
Leer.
Wala ay weeri weer.
Déet, bu li ay weer diiru dundam ngay wax.
Waaw, ba ngoog.
Diiru dundam nga wax. Ca di daj coono yoo xamante ne fa nga nekkoon. Coono yaa ngi fa doon daj. Même bi nga ñëw Sëñ Tuubaa daanaka une minute.
Dëgg la.
Am na ñoo xam dañu ñëw Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa ne yow de fa nga nekkoon. Sëñ Tafsir bu wusi la.
Waaw.
Bi mu ñëw Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa dana ko fa nga nekkoon de, boo fa nekkoon boo wootee ñu wuy si la.
Allahu akbar.
Fa nga nekkoon.
Waaw.
Boo fa nekkoon boo wootee ñun ñu wuy si la. Maanaam Fa mu nekkoon.
Xoolal loolu.
Sëñ Aliou Diouf Lambaye bi mu ñëw Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa dana ko yow daanaka fecc li dong.
Moo Waaw.
Da la duy ba nga fees. Nga xam ne leen dong des muy Waaw kay.
Saañ ko bér gi. Xanaa kon sëñ jéeri waa daan nit daa mel ni.
Ñoom ñëpp.
Ma la ko wax de.
Nga xool kon programme Sëñ Tuubaa, Sëñ Seex daa yëmu teg dara dara dara.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Cey danaa toog sur may Sëñ Tuubaa moom. Damay wax doonu wër kuy politique ay taalibe wala ku leen di campagne.
Dëgg la.
Xam nga yow délégation yi mbooloo yoo xamante ne bokkul fu nu jógee.
Waaw.
Ca nag baa xam nga li gën a metti, li gën a jafe mooy ab bawol bawol.
Waaw.
Wala kajoor kajoor nga fexe ba convaincre ko ci lu dul dara.
Waaw, loolu day moom moo gën a doy waar moom.
Waaw, kon nga won ko lu ko doy. Sëñ Tuubaa amul ku mës a ñëw ni damaa dem Sëñ Tuubaa fekk fa lu ma la ma fekk doyu ma.
La ma fa fekk doyu ma.
Doyu ma.
Waaw, loolu
Loolu moom amul fenn moom.
Waaw, dëgg la de.
Ñenn ñi da wax ak Seydina Jibril di ko gis. Loolu nag daanaka ku xam li xew moom ngoo mën a nettali mu gëm ko, waaye ku xamul li xew moom daanaka moom dee ko expliquer rek, dee ko junj rek. Bu déggee baax na, bu déggul nga romb jàll.
Dëgg la.
Léegi dëkk yi nag muy bay di yóbbul Sëñ Tuubaa. Bi Sëñ Tuubaa demee ci tukkib géej gi, muy bay di yóbbul Maam Cerno. Nga xam dëkkam bi ñuy wax gaawaan. Gaawaan gi muy gaawaan gi ma la doon wax léegi.
Waaw.
Nga xam bi mu ko sancee, dangay wax am na at moo xamante ne 20 bërig yu dugub la fa bay.
La ilaha illa.
Muy jamono ju métti. Keroog bi mu jëlee addi yóbbul ko Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa dana ko téye ko ban jox la ndigal nga andi ko, waaye nag bu donga yi xiif, bu njaboot gi xiif. Di nga wax ji?
Waaw.
Téye ko ba nu laaj la ko.
Waaw.
Waaye bu njaboot gi xiif, maanaam njaboot ga ca daara ja, xam nga lii nee na ko denc ko.
Waaw.
Denc ko de mooy bu ko kenn lekk.
Waaw.
Waaye bu njaboot ga xiif.
Waaw.
Mooy bu sa lexe teggee ko ca daara ji.
La ilaha illallah.
Te ba ñu laaj la ko, waaye bu njaboot gi xiif. Sëñ Maxtaar di liggéey di yóbbu ca daara ja njabootu ko sëriñ bi.
Waaw.
Ak ñi fi bàyyi ñuy xewlu di dund. Mook sëñ Mandumbe leen def ci wàllu bay. Sëñ Maxtaar, Sëñ Tuubaa moo di Maxtaar dugub.
Maxtaar dugub.
Waaw.
Allahu akbar.
Ci mbay mii la ko Sëñ Tuubaa tuddi Maxtaar dugub.
Oh.
Nga xam bokk na ci turam Maxtaar dugub, yëmul ci Maxtaar dugub waaye Sëñ Tuubaa tudd na ko Maxtaar dugub ak ndox. Maxtaar mooy dugub ak ndox.
Dugub ak ndox.
Waaw, Sëñ Tuubaa tudd na ko ñaar yëpp.
Nga xam ne ñaar yooyu da cee amoon Pastef ba.
Waaw.
Sëriñ bi ràññee ko ci tuddee ko ko.
Dana feeñ ci waxtaan wi.
Ay ca bismillah.
Léegi ga bi mu bàyyee loolu 20 bëri dugub yooyu.
Waaw.
Keroog bi ko Sëñ Tuubaa laajee ngir mu andi ko.
Waaw.
Dañuy wax ne ci 12 gëléem la ko sëf.
La ilaha illa.
Andil ko Sëñ Tuubaa. Keroog bi mu ko andi la Sëñ Tuubaa soppi turu tudd ko Maxtaar dugub.
Maa la ko wax loolu.
Waxoon na ko Sëñ Tuubaa, waxoon na ko ku ñuy wax Banna Saw.
Banna Saw, waaw.
Banna Saw góor yàlla la goo xamante ne day wax ne bu ma saa dox di ñëw Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Sëñ Tuubaa danaa xool leen ba xam Banna Saw mooy ñëw. Nee na jéego yi muy jéego kënu day tàkk ci aras moo xam ne Banna Saw ay ñëw.
Oh.
Góor yàlla la sëñ Banna Saw. Sëñ Banna Saw moom daa sanc dëkk, dëkk ba manqué ndox lool, mu ñëw Sëñ Tuubaa di koo jàmbat. Sëñ Tuubaa ne ko xanaa xamoo sama taalib bi ñuy wax Maxtaar Mbay Kere? Mu ne ko ah kay. Mu ne ko mooy borom ndox, mooy ndox ak dugub. Demal ca moom. Bi sëñ Banna Saw moom, kon li ma la wax léegi tegtal na sëñ Banna Saw góor yàlla la.
Waaw.
Kere bi mu ñëwee sëñ Maxtaar Mbay Kere, sëñ Maxtaar dana ko sancal fii sama wet. Mu sanc tudde ko Keere Ndaw. Ca wetu Keere Mbay la, Keere Ndaw la sanc. Nga xam ne foofu bi mu ko sancee la noppee manqué am ndox.
Ah.
Nga xam ne Sëñ Tuubaa moo ko waxoon sëñ Maxtaar Mbay Kere mooy borom ndox ak dugub.
Laa ilaaha illa.
Waaye nag di bay di yóbbul Maam Cerno, xam nga bu fekkoon li muy bay lépp da yóbbul Maam Cerno rek, bu baax du metti.
Waaw.
Waaye sëñ Daam Abdourahmane Lo ma ca daara ji ak njaboot gi.
Waaw.
Bu noppee bayaat yóbbul sëñ Daam, nga xam ne bu àggee buy dem sëñ Daam day ànd ak njaboot gi. Bu nu àggee ñu rabbu sàq yi. Rabbu sàq yi lal ci ay perkal, jël ay sàq duy ko ba mu fees dell.
Ndeysaan.
Muy dund goo xamante ne sëñ Daam ak waa daara ji. Noonu la ko toppoo, topp ko noonu, topp ko noonu ba Sëñ Tuubaa jóge ci tukkib géej gi, sëñ Maxtaar teggul tànk ci lii.
Awa ji loolu kéemaan la de.
Ba Sëñ Tuubaa jógee ci tukkib géej gi, sëñ Maxtaar taxawaay bii mu amoon teggu ca tànk. Bi Sëñ Tuubaa jógee ci tukkib géej gi nag, mag ñi tàmbale di dem ci Sëñ Tuubaa ak di siyaare ak namu gun ko namu. Waaye sëñ Maxtaar keroog amul benn jéego bu mu déplacé dem ci Sëñ Tuubaa. Keroog bi mag ñi dem siyaare Sëñ Tuubaa, sëñ Maxtaar demul.
Waaw. Ah.
Maam Cerno da koo laaj ne ko waaw, ndax bi Sëñ Tuubaa demee daa bokkoon ci ñi des ak Maam Cerno. Maam Cerno ne ko waaw, lu tax nit ñi namm Sëñ Tuubaa dem di siyaare ji ak di ko seet ca yow demoo? Mu ne ko Sëñ Tuubaa bi muy dem damaa bàyyi woon ca say loxo.
Waaw.
Ca gisuma benn lettre bu mu bind ni Maxtaar Mbay Kere na ma wuyu si.
Ndeysaan.
Ca yow it waxoo ma demal. Loolu moo tax mënuma séq ab jéego dem. Loolu pas-pas boobu daa yéem Maam Cerno lool lool.
Loolu de yéeme na de.
Même bi Sëñ Tuubaa demee gànnaar, daana dem gànnaar di yóbbu addiya gànnaar. Am na yoonu gànnaar yoo xamante ni sëñ Babacar Njaay Jargaan la àndal.
Ndeysaan.
Ñoom ñaar ay xarit la woon. Sëñ Maxtaar Mbay Kere ak sëñ Babacar Njaay Jargaan ay xarit la woon. Boo xoolee, ana làmp
Lamp de daa mel ni dafay am urgence léegi fa la dem.
Sëñ Maxtaar Mbay Kéré ak sëñ Babacar Ndiaye Jargaan danoo amoon xalaaqa, maanaam danoo amoon xaritoo gu dëgër. Nga xam ne keroog bi muy sanc dëkkam bi nga xamante ne moom la siiw, sëñ Maxtaar boo laajee dëkkam bi gën a siiw ban la?
Moo Kéré Mbay.
Kéré Mbay googu.
Waaw.
Kéré Mbay dana taxaw ci sancub Kéré Mbay. Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee Njaaréem.
Waaw.
Daa woolu sëñ Maxtaar Mbay Kéré ak sëñ Babacar Ndiaye Jargaan.
Waaw.
Ñu ne yéen ñaar ñi dama bëgg ngeen dem sanc fa penkub Tuubaa. Ku nekk sanc fa dëkk, ndax sama jumaay ji ñuy bëgg liggéey ca Touba ba commencé.
Waaw.
Ngeen bokk ca ñay taxawu liggéey ba ca bañ koo wuute.
Nga xam ne kon ndigal lañ am ci sanc dëkk.
Waaw, seen sanc yooyu.
Waaw.
Waaye lu yéeme nag, keroog bi la sëñ Tuubaa waxee loolu ba noppi.
Waaw.
Bi ñu jógee.
Waaw.
Sëñ Tuubaa woowaat leen ñu ñëw. Sëñ Tuubaa ne bu ngeen demee, bu ngeen sancee, bu ngeen demee na ngeen maslaak ña ngeen fa nekkal.
Ah, bu ngeen sancee de.
Waaw, na ngeen maslaak ña ngeen fa nekkal.
Waaw.
Ndax xam na seeni tolluwaay.
Waaw.
Léegi waaye li ci gën a yéeme mooy sëñ Maxtaar bi ne sëñ Tuubaa waxee loolu ba noppi, bi sëñ Maxtaar jógee, delluwaatul kër baayam, delluwaatul ab dëkkam di wuti ay jumtukaay de. Ca bés boobu sëñ Maxtaar daa war. Sëñ Maxtaar bi ne sëñ Tuubaa waxee loolu, bi mu jógee daa continuer yoonu Tuubaa bi.
Ah.
Nga xam ne moom sëñ Tuubaa daa wax loolu lii rek mu continuer yoonu Tuubaa bi.
Jëfe ji ndigal li moom.
Waaw kay, amul lenn lu mu war. Ca bés boobu daa ànd ak koor.
Ci sëñ Maxtaar.
Léegi bi mu continuer dem ba génn Njaaréem, ba toll ci dëkk bu ñuy wax Sàmbe, boo génn Njaaréem.
Waaw.
Ay taalibeem dab ko, yor aw fas ak mburu mum doge, nga xam ne keroog foofu lañ ko dogale, jox ko mburu mu dog, ñu jox ko fas wi.
Ndeysaan.
Xoolal pas-pas bi mu ci teg.
Waaye sëñ bi.
Ni leen pas-pas bi mu ci teg, sëñ Cheikh, mooy.
Mooy.
Ni leen bu ngeen demee ca dëkk ba.
Waaw.
Mboolem lu fa amug ruu, mboolem lu ca doon sama alal ca amug ruu.
Waaw.
Na ma fekk si ca liggéeyu sëñ Tuubaa bi.
Laa ilaaha illallaah.
Na ma fekk ca ndigal sëñ Tuubaa, loo xamante ne nekk na fa ca amul guru.
Waaw.
Nee na ko buub yóbbul ko sëñ Tuubaa muy addi. Ni leen nag aka neexoon fee ma jëm, ma àgg fekk fa gaynde mu lekk ma ci ndigal sëñ Tuubaa. Fee aka neexoon ma àgg gaynde jëfandikoo ma ci ndigal sëñ Tuubaa.
Xoolu loolu, xoolu pas-pas boobu sëñ bi.
Keroog bi ñu ko joxee fas wi, daa continuer ñëw Ngaabu. Keroog Ngaabu la fanaan. Bi mu fanaan Ngaabu.
Waaw.
Bi mu jógee Ngaabu, fanaan fa asamaan set waxtu wi.
Waaw.
Mu dal di continuer ñëw Tuubaa.
Waaw.
Keroog bi mu ñëwee Tuubaa Daaru Xudóos, fekk fa sëñ Modou Moustapha. Wax ko ndigal li ko sëñ Tuubaa di.
Waaw.
Sëñ Modou Moustapha ànd ak moom, ndax dana ko sëñ Tuubaa dana ma sanc fii ci penku Tuubaa.
Waaw.
Sëñ Modou Moustapha ànd ak moom di ko wërle, di ko wërle ba dañuy wax ne fii ñuy wax Tindoodi.
Tindoodi, waaw.
Go sëñ Modou Moustapha, sëñ Maxtaar ñëw na fa, ànd fa ak sëñ Modou Moustapha ca boobu sanc gun ko. Sëñ Modou Moustapha ne ko ndax fii baax na? Mu ne ko fii de baax na, waaye du am ndox.
Du am ndox.
Daa manqué ndox. Ca boobu fekk na kenn sanc gugu.
Waaye sëñ
Ànd ak moom ñëw Daaru Rahman.
Waaw.
Yoon Daaru Rahman.
Waaw.
Bi ñu fa agsee, sëñ Modou Moustapha ne ko ndax fii baax na? Mu ne ko fii baax na, waaye barabu jàmbur la.
Barabu jàmbur. Kon xamoon nañ sëñ Abdoulaye ko moom.
Waaw. Ni ko fii ca man Maxtaar.
Te boobu sëñ Abdoulaye sancagul Daaru Rahman.
De ca ni ko nag man du ma dal di dalli.
Loolu mooy lan moom?
Mooy du ma sanc borom ñëw may jug.
Di Ah, waaw.
Waaw, ni fii barabu jàmbur la. Waaye no yemu ci, waaye ay ba ay fanit muy wër rek.
Waaw.
Di seet pàkk bi. Ñëw ba tolloog fii jumaay Tuubaa ju toll.
Waaw.
Tase fa ak sëñ Baaram sëñ Tuubaa.
Ah.
Sëñ Baara sol benn garab bu weex.
Waaw.
Sëñ Maxtaar nuyoo ak moom, sëñ Baara ne ko Baay Maxtaar looy wër? Mu ne ko sëñ Tuubaa moo ne ma ma ñëw sanc fii ci penku bi, ca fi ma war a sanc laay seet.
Waaw.
Sëñ Baara reetaan ko, tàcc ko, ne ko maa xam sa dëkk waaye. Maxtaar ne ko jubalal nii ci penku bi.
Waaw.
Bu ko wàcc mu ko jubalal léegi nga gis sa wàll seb cër. Sëñ Maxtaar dañuy wax ne day dox tuuti yem ci sàmm.
Waaw.
Sàmm bi mel ni ku doon xaar sëñ Maxtaar bi mu ñëwee, mu ne ko sëñ Maxtaar war ko lu muy seet, expliqué ko, mu ne ko barab baa ngi nii. Mooy barab boo xam dañ koo commencé defar ba mu xaw a jekk.
Waaw.
Ñu kaske ko sëñ Maxtaar keroog la xam ne barab baa ngi nii, sëñ Baara koo wan.
Te mooy Kayra Mbay gii tey.
Waaw.
Nga xam ne kon sëñ Baara ko njëkk a wan.
Sëñ Baara ko wan ni ko barab baa ngi nii. Moom nag sëñ Baara day xaritam. Sëñ Baara day wóllëram, dañoo seq lu bari. Léegi bi mu ñëwee war koo sanc, ànd nag ay doomam, sëñ ma ab
Xanaa kon moo tax ak njabootam. Damaa gis ñoom ñi ci bari guy mbind googu lañ dëkk. Sëñ Abdou Waaw.
Danoo jaxasoo. Danoo jaxasoo ci lu bari. Même sëñ Moustapha Mbaye Kéré mi nga xam mooy ab taawam.
Waaw waaw.
Mi ngi feeñee jamono ci dëkk bu ñuy wax Daarul Xurri gii. Kere bi mu dem ci sanc ba.
Waaw.
Ànd nag ay taalibe ak i njabootam.
Waaw.
Bokk na ci njabootam yu àndoon sëñ Moustapha Mbaye Kéré mii nga xamante ni ku siiw la ci njabootam.
Waaw.
Waaw, di jàmbaar, di ku ñëpp xam. Moom bokkoon na ci ñi nga xamante ne ñoo teewoon loolu. Ak ko ñoo xam Mouhamad Oumy Mbaye.
Waaw.
Doomu sëñ Maxtaar Mbaye Kéré la. Ñoom bokkoon na ci ñi àndoon ci sanc boobu, mu doon sanc bu metti nag.
Waaw.
Loolu ci jamonoy 1914.
Waaw.
Jàpp 15.
Waaw.
Jamono boobu la, 1914 jàpp 15 la doon sanc boobu.
Mooy Jamono sëñ Saliou gën a jamono.
Waaw kay.
Macha Allah.
Léegi bi nekkee ci sanc bi, sanc boobu muy sancub Kéré Mbay.
Waaw.
Sëñ Moustapha Mbaye Kéré mi di taawam, moo njëkk a jël jumtukaay dóor ci suuf, maanaam moo njëkk a gor.
Waaw.
Keroog ca sanc ba.
Muy sanc bu metti boo xamante ni mag ñi sonn nañ ci lool, boole ko xiif boo xamante ni benn ngëbub dugub. Ki ba gunge ca bon la ko joxee, ban la ko joxaat, bala ñu la ko joxaat waxtoo daal dellu siwaat.
Ay mag ñi.
Waaye mag ñi day dox ba toll ci jànj. Dal di gas ba jot ban ba. Sotti fam ndox, yëngal ko ba mu lóor, ñu fas ci ba seen konn dëgër, ñu takk seen digg, dal di continuer dem. Muy sanc bu métti.
Maanaam ci Banu jànj bi la ñuy xewloo.
Waaw kay, muy sanc bu métti, xiif bu métti. Circonstance bii la sëñ Maxtaar Mbay Kéré sanc Kéré Mbay. Kon da ngay gis ne Kéré Mbay bi ko sëñ Maxtaar Mbay Kéré sanc, ci ndigal sëñ Tuubaa la ko sanc. Nga xam xiif boobu ak coono yooyu ak métti yooyu ñu doon jànkonteel. Keroog liggéey bi mi ngi yegg ci jamono 1915. Nga xam ne jamono boobu la yegg. Sëñ Maxtaar nag bi mu sancee Kéré Mbay, ba ne mu wàccab liggéey, sancatul beneen dëkk. Ndax dane fii la ma sëñ Tuubaa sanc loon.
Wax na dëgg, mooy ndigal li.
Dëkk yi mu sanc bari na. Waaye daanaka wenn sëñ Maxtaar Mbay Kéré day mel ne Kéré Mbay doo nga la sanc. Ndax ni mu ca siiwee, njabootam gu bari daanaka moom lay dàkkantale. Léegi bi mu sancee foofu, nekk fa ak tërbiya, di liggéey, di yóbbul sëñ Tuubaa kem doxin wi nga xamante ni moom laal doon expliqué léegi. Mu sanc ko nag, nekk fa ak njaboot ga. Muy Kéré Mbay googu ma la tuddal léegi. Ba sëñ Tuubaa jógee ci bi sëñ loolu ci njëriñ la sëñ Tuubaa. Waaye nag li ko jiitu, bi sëñ Tuubaa jógee ci tukkib géej gi. Kañ la sëñ Tuubaa ñëw Jurbel? 1912. Ca weer muy lasas. Mooy 1330. La sëñ Tuubaa ñëw Jurbel. Sëñ Tuubaa, sëñ Cheikh, baa xam nga ni barab buñ ko mës a yóbbu, lu ko faat ak lu ko lor la ñuy wër. Waaw, bi ñu koy andi njaarim, dañu wax ni benn labbe bu ñu wax Antoine Marie moo leen jox xalaat. Ni leen fexe leen ba yóbbu ko ca digg réew ma fa ñuy wax Jurbel. Ndax boobu yàqute gi bari na fa. Góor ñi ak jigéen ñaa ngi jaxasoo. Sëñ Tuubaa mi, lii ma gis ci moom, mënu leen ci moom dara, ndax leer gi ma gis ci moom, boo sëggee ci suuf da ngay gis leer gi àgg ca juróom-ñaareelu suuf. Boo téenee ci asamaan da ngay gis ak leeram koste ca juróom-ñaareelu asamaan. Kon ki suñu borom daa pare ci mbiram. Dal dina benn programme daal laa xam ne bi ngeen ko tegee mën ngeen réussir.
Mooy ban?
Mooy ñu fexe ñi mu defar. Ku sëñ Tuubaa yéen doo defar, ba ngoonee ñu fexe ba seg leer ñu dindi ko. Mooy ngeen yóbbu ko Jurbel. Taalibe yi muy defar ñu dugg ci marché bi, jaxasoo ak nit ñi, ba seeni bàkkaar tàmbalee dugg si. Loolu nag programme boobu la ñu tegoon. Kon sëñ Cheikh, dama lay bàyyi nga commentaire tuuti, bu ko defee ñu ñëwaat ci
Macha Allah, sëñ Modou, wax dëgg Yàlla tey xool sedd na lool ci sëñ Makhtar Mbaye Kairé mi nga xam ni moom nga doon waxtaane. Mu doon koo xam ni wax dëgg Yàlla jël nañ ci mbind yu bees taq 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 yoo xam ni xamuñu ko ci woon, ndax wax nga nu gën ak jamonoom, wax nu fu mu jàngee, wax ñu ñu ko jàngal, wax nu it wax dëgg Yàlla barab yi nga xam ne jaar na fa yu baree baree bare yu fasanti ko. Te loolu wax dëgg Yàlla ñu baree bari daanañ dégg sëñ Makhtar Mbaye Kairé waaye xamuñu ko woon ci jëmmam. Mu doonoon koo xam ne it gis nañ pas-pas bi nga xam ne moom la ñëwee woon ci sëñ Tuubaa, di pas-pas bu am solo boo xam ni wax dëgg Yàlla pas-pasu murit saadix la. Ndax ginnaaw daa am lu ko doon feeñu di ko wax ni ko wuyul Cheikh Ahmadou Bamba, ba Yàlla dogal mu ñëw tàggu kilifaam yi nga xam ne ñoom la am ba ñëw wuyu si sëriñ bi. Te ñu nit wax dëgg Yàlla xaw ma woon ni sëñ Maxtaar 15 fan la def ci sëriñ bi ba sëriñ bi tappal ko garaat bii mu ko tàppal, muy garaatu seex, nga xam ni ci la ko toftalee ak mbooloo. Waaye ndigal li nga xam ni moom la amoon ci sañ ci dëkk, muy dëkk bu mag boobu di Kayre Mbay, nga xam ni day dëkkub faju aajo, di dëkk boo xam ni man mii fa dem ay yoon, maa ngi siyaara baax njaboot gi nga xam ni ñoom laa fay fekk lu bari, muy sëriñ Abdou Mbay Kayre mi ma wax léegi, moom sëriñ Abdoulaye Mbay Kayre, waaye ñoom sëriñ Xaadim Mbay ak ñoom ñëpp xam naa leen bu baax a baax a baax, di ñoo xam ni wax dëgg Yàlla ay setu sëriñ Maxtaar Mbay Kayre lañ. Waaye it xamee nañ ci tam diggante sëñ Maxtaar Mbay Kayre, alaaka yi nga xam ni moom la amoon diggam ak njabootu sëñ Tuubaa gi. Ndax ci biir waxtaan wi wax nga ni ñëw na ci sëñ Modou Moustapha ba biral ko ndigal li nga xam ni moom la am. Ci biir waxtaan wi it xamal nga nu bi mu ñëwee ci Cheikh Mamadou Lamine Baara ba nga xam ni moo ko wax sax, tegtal ko yoon wi nga xam ni bu fa awee dina mën a jot ndigal li, dina mën a xam ni muy def ak maanaam ndigal li ba mën ko jëfee. Nga xam ni sëñ Baara ba mu ko joxoñee, ba mu awee joxoñ boobu, ci la Yàlla dogal mu am ci dëkk boobu di Kayre Mbay. Wax nga ñu it ni ndeke yoo Daaru Rahman gi nga xam ne sëñ Abdoulahi Mbàkke borom dër bi moo ko sanc, laata mu ko sanc sëñ Maxtaar njëkk na faa dem waa ba gis ko, waaye dafa ne fii ndeke am na borom. Nga xam ni kon boobu sunu borom mi ngi ko dencaloon sëñ Abdoulahi borom dër bi. Kon Daaru Rahman Sëñ Maxtaar njëkk na faa dem, waaye taxul it mu sanc ko ngir dëkku boppam, ndax xamoon na diggam ak Sëriñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi. Waaye sëñ Modou.
Waaw.
Dafa am tam loo xam ne bëgg naa nga gindi ñu ci tuuti. Ndax gis nañ ni sëñ Maxtaar demee woon na noonu ak sëñ Tuubaa ak njaboot gi. Waaye diggante sëñ Maxtaar Mbay nag ak mbokk yi nga xam ni mooy mbokk yi mu nekkandooloon kër sëñ Tuubaa gi. Di lenn ci seex si. Ak ñenn ñi nga xam ne ñoo newoon ci biir kër sëriñ bi. Nan la meloon?
Waaw, jërëjëf sëñ Cheikh ci laaj boobu. Sëñ Tuubaa baa xam nga ni mbokk la na ñaar ñoo xam ne seen cosaan boo leen, seeni cosaan boo leen toppee ca maam Aadama dong nga leen mën a daje ci mbokk. Sëñ Tuubaa boole leen ñu mel ne ñu bokk ndey ak baay.
Mooy ñaar ñan?
Ñu bari ci kër sëñ Tuubaa gi.
Waaw, dëgg la.
Yow jooy sëñ Tuubaa jàkkaarloo na ak ñaar. Ne na yéen ñaar war ngeen a xamante ndax seen ñaari kër yi aljana yi ñoo dendee. Te nag ñu ko mas a wax. Baa xam nga ni li ci ëpp seeni bàmmeel ñooy dendee. Waaw, ak lu mu yàgg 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 mën naa ci andi ñu bare bare bare. Loolu nag mooy programme sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Nga xam ne si xam nga dama wax léegi ma ne ni Yonent bi saa salaam meloon, noonu la sëñ Tuubaa mel. Yonent bi saa salaam fekk na ñaar ñoo xamante ni boo leen toppee ci dara bokku na dara, Yonent bi fex ban di ay mbokk. Bokk loo xamante ni ñi bokk ndey ak baay sax bokk na ko. Loolu nag danañ ci ñëw ci sëñ Maxtaar ni mu nekkoon ak mag ñi. Ku mel ne sëñ Masamba Mbàkke. Ndax xisa bi mooy bëgg a nettali. 1913. Xam nga mag ñi boobu doo namm sëñ Tuubaa, ndax sëñ Tuubaa jóge na gànnaar, du mag ñëpp fa dem.
Waaw.
Ceen Jolof du mag ñëpp fa dem. Waaye njaareem nag ñi ëpp ci mag ñi ñëw nañ fa.
Waaw.
Ndax njaareem jafewut a dem, waaye ay Ceen Jolof ak gànnaar yooyu yëpp bëgg sëñ Tuubaa sori njaboot gi ak taalibe yi. Bëgg liggéey bi sëñ Tuubaa gi nax saay moo tax sax ñu yóbbu ko fa. Ak barab yëpp. Xam nga sëñ Tuubaa mi ngi ñibbisi ca Tamxarit ga. Bu fekkee ci weeru wolof yi. Léegi bi ñu àggee ca Korite ga, mag ñi ñu ëpp nag danoo waaj ngir dem Jurbel ànd ak sëñ Tuubaa julli gi. Julli Korite gi nga xam ne Korite gu siiw la goo xamante ni keroog loolu wolof naan foo sànni mbatt mu tag, mag ñi fees dellu Jurbel ngir nammu sëñ Tuubaa. Waaye nag gis nga kéemaan gi ci xew. Mooy bi mag ñi raj-rajloo ngir sàppe si ba waxtu julli jot. Ñuy xaar sëñ Tuubaa. Bi sëñ Tuubaa ne tëll dana ana Maxtaar Mbay Kéré. Sëñ Maxtaar tàllal loxoom, sëñ Tuubaa ne ko doxal jiiti. Korite googu moo ko jiite keroog.
Allahu akbar.
Sëñ Tuubaa ànd ci sàppe si, sëñ Maxtaar Mbay Kéré jiite ko.
Ay wëcc.
Keroog bi sëñ Maxtaar waaje ngir jiite julli gi, am na ci mag ñi koo xamante da ko woo ba mu ñëw, mu ne ko xaaral ma jox la garam bu bii nga sol ko jiite. Sëñ Maxtaar ne ko li sëñ Tuubaa gis ci man ba jiituloo ma nekkul ci ay yére.
Déedéet.
Ndax dañuy wax ni yére ba daa woyofoon.
Waaw, ndeysaan.
Mu ne ko li sëñ Tuubaa gis ci man ba jiituloo ma nekkul ci biir.
Loolu daa mel ne xanaa ca sëñ Siraloo tam lu mel noonu la woon.
Ah, sëñ
Maanaam bi sëriñ bi waxee ni day dal këram, ñu naan ko ay sëñ Siraloo mi mënut gan.
Loolu bi sëñ Tuubaa jógee, bi sëñ Tuubaa ñëwee Sannoosi.
Waaw.
Nga xam ne bi mu laajtee kër sëñ Naasir Lo, sëñ Naasir Lo sëñ Tuubaa daa wax sëñ Siré Lo.
Waaw.
Kooku ne ko Siré de këram daa ràpp, bi mu dugg ci dëkk bi mu ne ko fii kër sëñ Siré, mu ne ko Siré de këram daa ràpp.
Waaw.
Kaay dal sama kër. Moo gën a rafet. Sëñ Tuubaa ne ko Siré bu këram ràppee xol ba dafa sàkketu.
Ma nga noonu. Oy wacci.
Sëñ Bay Jaxat nee na sa kër lu jag-jag.
Waaw.
Te sab xol taq ripp lu bon.
Waaw.
Du kën du tax kët nga gën fa Yàlla mbaami ngonk ak xaj.
Oh.
Mooy sa kër lu mu rafet rafet.
Lu mu rafet rafet, waaw.
Sab xol taq. Nee na mbaam ak xaj gënoo leen ci Yàlla. Sëñ Maxtaar Mbay Kéré keroog
Am na nu mu ko commencé defaral sa xol bi. Ci loolu la ko tàmbalee sax.
Bokk na ca.
Waaw.
Waaye bay duy rek moomu ciy tëloon.
Ay cokkoon, bismillah.
Sëñ Maxtaar keroog bi nga xamante ne jiite na julli gi ba noppi, bi mu sëlmalee di xaar ndigal, sëñ Tuubaa ne ko defal xutba bi, jàngal xutba bi.
Ah, ndeysaan.
Ca mag ñi feet nañ dellu Jurbel.
Ma la ko wax.
Ca sëñ Cheikh baa xam nga ne ëpp fa ay at, ëpp fa xam-xam. Sëñ Tuubaa ci boppam moo xam programme.
Waaw.
Keroog bi mu jiitee ba noppi, gis nga li ci sëñ Tuubaa teg.
Mooy lan?
Sëñ Malick Ndiaye lantinoor la sëñ Tuubaa woo mu ñëw. Mën na ko yëg leen ni képp ku sëba tegu ci Maxtaar Mbay Kéré suñu borom baal la.
Ca bis boobu.
Sëñ Tuubaa ne bisub tey jii képp ko gis Maxtaar Mbay Kéré, sa jafe-jafe àdduna ak àllaaxira dina deñ. Képp koo suñu borom dana faj sa aajo, képp koo gis di nga taxe.
Waaye sëñ Maxtaar Mbay mii moom.
Mag ñi tàmbalee raj-raj loo ngir bëgg koo gis.
Maa la ko wax.
Keroog sëñ Masamba Mbàkke moo ko njëkk a jox garam bu boo xam dañ koo daamini.
Ah, ndeysaan.
Boole ca junni junni dërëmi ngurdu ne ko maa ko màggale kàddoog sëñ Tuubaa gi ci yow.
Oh.
Keroog mag ñëpp seq ko ngir bëgg koo gis. Keroog lu mel ne ak tóoj.
Waaw, tooj.
La ñu daaj lu kawe.
mooy lu mel ne Waaw.
La ñu daaj teg ci sëñ Maxtaar, ñëpp di ko séen.
Podium, lu mel ni podium.
Moom la ñu liggéey teg ca sëñ Maxtaar, ñëpp di ko séen.
Ma la ko wax de.
Ñenn ñi di ko jox addee, ñenn ñi ñëw di ko siyaare, ñenn ñi.
Te Xam nga sëñ Modou. Ñaandoon ak sëñ Tuubaa, lu ma gënoon a neex ci ñoom.
Maanaam kenn rëyu ci, kenn iñaanu ci.
Déedéet, mukk. Sëñ Tuubaa loolu dindi ci ñoom.
Waaw, nu nit mel. Neex na leen lu Sëñ Tuubaa wax ci nit. Ñoom daanaka dañ ci barkeelu.
Waaye loolu yow sëñ Baara, sëñ Baaram sëñ Tuubaa ak sëñ Abdu Lahat du ñoo bokk sëñ Tuubaa bàyyi.
Waaw.
Keroog bi sëñ Baara feeñee, sëñ Abdu Lahat feeñee jamono.
Waaw.
Sëñ Tuubaa ne gan gi am naa ci moom yaakaar.
Waaw.
Sëñ Baara keroog moo ko njëkk a tudde doom.
Xoolal loolu.
Sëñ Baara daa dellu
Bu ko neexoon ni kii sama doom bàyyi sama rakka.
Sëñ Baara daa dellu këram.
Waaw.
Ab diir tout tànk feeñ. Muy sëñ Abdu Lahat, kee sëñ Abdu Lahat doomi sëñ Baara, muy sëñ Abdu Lahat Xujj.
Sëñ Abdu Lahat, waaw.
Feeñ jamono mu tudd ko sëñ Abdu Lahat.
Xoolal loolu.
Keroog sëñ Masamba moo ko njëkk a jox lii. Nga xam ne sëñ Cheikh keroog ay mbàjj lañuy laal, ay mbàjj.
Mbàjj, waaw.
Da ci sotti addiya ji, mbàjj mu fees ñu takk tege na lalal meneen mbàjj.
Allahu akbar.
Addiya ju bari, waaye gis nga li ci yéeme. Xam nga waxoon naa la léegi ne sëñ Tuubaa da ko joxoon Safinatul Amaan.
Waaw.
Keroog li ci yéeme mooy bi ñu demee ba waxtu yor yor jot, ba waxtu julli war a julli Safinatul Amaan jot.
Waaw.
Keroog sëñ Maxtaar li mbooloo mi bari bari ak li ko ñëpp bëgg a gis, dana wëriñ bàyyi fi mbooloo ma. Teg fa taalibe bu ñuy wax Makumba Juuf.
Waaw.
Mi ngi dëkk dëkk bu ñuy wax Njaabi.
Njaabi, waaw.
Keroog moom la fa teg. Ne ko wutuma fii ma dem jëfe ji ndigalu sëñ Tuubaa li nga xam ba ma ko joxee ba léegi 30 at yi ëpp na ca amul benn bis bu ma toog ci defuma ko.
Nga xam ni bis bi lu mbooloo mi rëy rëy.
Waaw.
Ak li wax ji rëy rëy du tee ma du tax ma
mu dem ca rakkaaya, mu dem ca Safinatul Amaan ba julli ji ko.
Ay wëcc.
Sëñ bi gis nga pas-pas boobu yemu ci, waaye xam nga lii nee naa la ca korte ga la xew. Léegi bi ñu eggee ca gàmmu ga. Gàmmu ga it daa defaat noonu, gàmmu ga it mag ñi ñu bare bare danoo ñëw foofu jul gàmmu si.
Ndeysaan.
Gàmmu 1913.
Waaw.
Xam nga siiw na.
Siiw na, waaw.
Waaw, ndax boo xoolee sëñ Tuubaa ca gàmmu googu sax, dañuy wax ne lan ko mooy autorisation mu commencé gàmmu.
Waaw.
Ndax tere woon nañ ko, waaye boobu la ko tubaab yi may ci ay xisa yu bari yoo xamante ne mën naa koo nettali. Waaye damay bañ waxtu wi lii na. Ca gàmmu ñëw. Keroog bi mu ñëw ànd nag lenn nag ci ay taalibeem yu mu àndal.
Waaw.
Bi mu ñëw ca gàmmu ga àndaale na addiya ju bari, addiya joo xamante ni mi ngi toll ci 2000 dërëmi gurdu ak 200. Def ko ci ñaari saako. Saako bi mu def ci 100 dërëmi gurdu ak 100, saako bi mu def ci 100 dërëm junni, mu def ci 1000 dërëmi gurdu ak 100. Loolu boo ko boolee ñaata la? 200.
200.
2000.
Ak 200.
Ak 200.
Waaw, mu
Moom la àndaale keroog benn gàmmu ba asamaan set. Sëñ Tuubaa daa woo sëñ Malick Ndiaye mi ma la tuddal léegi.
Waaw.
Ne ko neel Maxtaar Mbay Keere mu dem ca keesu ñeenteel ga moom ak ñim àndal.
Waaw.
Keroog ànd naag ak njabootam ñu bari. Ak ay taalibeem, sëñ Makumba Juuf mi ma la tuddal léegi.
Waaw.
Ndax daa bokk ci mag ñi àndoon ak sëñ Maxtaar Mbay Kere ca siiw ci lool. Nga xam ne keroog sëñ Maxtaar nañu, sëñ Tuubaa danañ wax ni nan dem ca keesu ñeenteel ga.
Waaw.
Xaar ma fa ak ñi mu àndal.
Waaw.
Keroog bi sëñ Maxtaar ñëwee, bi sëñ Tuubaa ñëwee, nuyoo ak ñoom, sëñ Maxtaar Mbay Kere daal ko jox addee ji. Waaye gis nga keroog sëñ Cheikh, sëñ Tuubaa nii la def.
Noonu.
Daa tibb ci suuf, ñaari loxo yi la tibb ci suuf ba mu fees dell.
Waaw.
Ne ko tàllal, sëñ Maxtaar tàllal, sëñ Tuubaa sottal ko. Tibbaat ba mu fees dell sottal ko.
Waaw.
Tibbaat ba mu fees dell sottal ko, muy ñaati yoon? Mooy ñetti yoon.
Ñetti yoon, waaw.
Sëñ Tuubaa ne ko lu sa mbooloo bari bari.
Waaw.
Ëllëg yawmal xiyaam yaag sa mbooloo di ngeen dugg aljana.
Waaw.
Ba dese ci këri aljana lu tolloog fépp suuf yi ma la jox.
Xanaa sëñ Moodu, kon ku wëlle rek ñoom da desal dana la ci jox de xanaa.
Ca kaw nga jëm.
Kon de maa ngi sant bu baax a baax a baax.
Ñetti sëqi suuf, ñetti tibbi loxo.
Waaw.
La sëñ Tuubaa tibb jox ko. Ne ko ëllëg yawmal xiyaam di nga tàbbi aljana yaag say mbooloo. Ba seeni këri aljana dina des ci mbooy lu toll nii loo xamante ne kenn du ko dëkk.
Ay wëcc.
Yemu ci, waaye dar ko jox saako boo xamante ne ay dërëmi ngurdu ñoo ca nekk.
Ñoo ca ne, waaw.
Sëñ Tuubaa jox ko ne ko barkeeloo ko. Dërëmi ngurdu yi ba léegi mi ngi ci njabootam.
Laa ilaaha.
Boo amee connaissance dëgg ñu wan la ko, ba léegi dërëmi ngurdu yi mi ngi ci njabootam.
Waaw.
Nga xool taxawaay boobu la sëñ Maxtaar Mbay Kere amoon ci sëñ Tuubaa.
Kon de bëgg naa ko gis.
Doon ku ràññeeku lool ci keppaaruk sëñ Tuubaa gi. Waaw, am ca taxawaay boo xamante ne, am ca ràññeeku goo xamante ne da neexuta misaal. Waaye nag loolu lépp li ko jiitu it mooy amu bëgg sëñ Tuubaa, bëgg goo xamante ne jéggi na dayoo, bëgg gi mu bëggoon sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Nga xam ne yemalewut sëñ Tuubaa dara. Maanaam dafa am bis boo xam ni dañuy wax ni aw nag daa am ku womatu nag.
Waaw.
Romb ci pénc mi, mbooloo mépp di coow nag wi. Naan nag wi moo rëy, nag wi moo rafet, ii nag wi baax na. Waaye coow gi ni coow nag wi, sëñ Maxtaar day nan ma wol borom nag wi.
Waaw.
Ñëw borom nag wi mu ñëw, sëñ Maxtaar ne ko ndax nag wi da nga koy jaay? Mu ne ko waaw, mu ne ko jaay ma ko. Sëñ Maxtaar jënd nag wi.
Waaw.
Yóbbul ko sëñ Tuubaa, dal dina lépp lu mu tagg ci rafet ko mbaax, sëñ Tuubaa ko yellool, jël nag wi yóbbul ko sëñ Tuubaa.
Xaadim Rasuul.
Ci daa dégg ñu koy coow rek.
Waaye loolu dëgg la waay.
Ay taalibeem def ab délégation. Dajale addi ju bare bare, bay ay tool, lijjanti lu bare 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 ci xaalis, andil ko sëñ Maxtaar. Ne ko doonoo gis ne ñu bari ci seex si am nañ oto. Ci yow amoo oto, ca war ngaa am oto.
Sa yitte laaj na ko, say déplacement laaj na ko. Bi nu andi addee jox ko sëñ Maxtaar, sëñ Maxtaar ne baax na. Léegi bi mu demee ba lii nag dal di woon ñenn ci taalibe mi ni leen ñu ànd ma jëndi oto. Léegi nag bi ñu génnee muy leen nag, waaye bu ñu génnee nan jaar ci sëñ Tuubaa ca njaareem siyaare ko soo ko dem.
Waaw.
Waaye bi ñu àggee sëñ Tuubaa, addee jën ko joxoon ngir mu jënd ci oto.
Waaw.
Moom la lem ba mu jëkk jox ko sëñ Tuubaa.
Waay.
Mbooloo mi génn, sëñ Maxtaar ne ñëw leen dellu kër ga.
Waaw.
Ñu dellu Kéré Mbay. Léegi bi ñu demee bay dellu, njaboot mbooloo mi laaj ko ne ko waaw, ana addee ja la nga waroon jënd oto? Mu ne jox naa ko sëñ Tuubaa.
Waay.
Ni leen defal naa leen ko ci oto boo xamante ni.
Waaw.
Du ràpp ca du yàqu.
Barke Xaadim Rasul billahi.
Oto bi ba la ngeen xam mu am njëriñ. Ëllëgee man xiyam foo oto jafee ngeen ne ci ñoom dem aljana.
Waaye sëñ bi, sëñ ba sëñ Matar Mbay mii.
Sëñ Maxtaar Mbay keroog ku yéeme la.
Kenn du moom dëgg.
Ca yemu ci sax, waaye bi ni ñu bisi ci kër gi, waa dëkk bépp ñi ngi taxaw ci bunt bi di leen xaar, ndax dañ fee tàggoon dana jëndi oto.
Waaw, jàpp ne buy ñëw oto lay indi.
Waaw kay, ñu ñëw ñëwi loxo ko ñu leen ana oto yi, ana oto ba ngeen jëndee, wala dañ leen bindal kay. Sëñ Maxtaar ni leen addee ji defal naa leen ko ci oto boo xamante ni moo gën oto yi, ca oto boobu du ràpp ca du yàqu. Ni leen nag am naa kersak may war sama taalibe di tànku. Gis nga wax ji.
Bu baax a baax.
Am naa kersak di war ci Waaw, yéen ngeen di tànku.
di war oto. sama Taalibe di tànku.
Waaw.
Di dox daal.
Waaw, loolu am naa kersam.
Ci Yàlla, ci Yàlla.
Sëñ Tuubaa moo ko digaloon mu bënnal ko ab teen ca Tuubaa. Ca fa ca wetu gaar bu mag. Sëñ Tuubaa bënnuloo ko fa ab teen. Waaye keroog sëñ Maxtaar bi mu bënnee teen bi. Waaye nag muy bënn gu méttee métte métte.
Ëpp naa def de.
Bënn googu nga xam ne sëñ Maxtaar ak taalibe yi mu àndaloon. Dañuy ay ayloo tey bu ñuy gasee. Bu ëllëgee ñee gas, bu ñee gasee bu ëllëgee ñee gas. Muy coono yu métti yuñ ca daj. Waaye keroog mi ngi bënn ci loxol sëñ Makumba Juuf mi mën a tuddal léegi.
Sëñ Makumba, waaw.
Doonoon bàyyi faalub sëñ Maxtaar Mbay Keere.
Ndeysaan.
Keroog ci loxoom la teen ba bënne. Keroog bi teen bi bënnee, sëñ Maxtaar da caa daa tànk ca ndox ma andi ko sëñ Tuubaa njaareem. Keroog bi ñëwee sëñ Tuubaa bég ci bég moo xam ne ni ko Maxtaar, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bis ni ki tey Yàlla tabaaraka wa taala gërëm na la.
Alhamdulilah.
Rasulullah alayhi salaam gërëm na la, man sëñ Tuubaa gërëm na la, wax loo bëgg ma defal la ko. Sëñ Maxtaar ko nga lem sama mbir ba ëllëg yomal xiyam.
Nga lem ko.
Waaw. Ne ko dama bëgg nga denc ma ba yomal xiyam. Ku dëdd woon àdduna la.
Waaw, xool lii nga xam ne bu doon keneen danaan ko ay dama bëgg nga wane maag dama bëgg nangam.
Sëñ Maxtaar ku waaye nag teewul xam nga sëñ Tuubaa xam nga ni sëñ Tuubaa mag ñëpp da leen denc, waaye xam nga mënta ñàkk seen dara feeñ.
Mënta ñàkk.
Na ko Sëñ Ibrahima Fall misaale woon ki nekk ci teen bi root.
Waaw.
Xam nga bi mu jukkee ndox mi ba ndox mi génn ci teen bi.
Waaw.
Xam nga moom pas-pas bi mu am mooy ndox mépp dem ci Ca dara bañ cee tuur.
ci paan bi. Waaw.
Est-ce que mën ngaa feex ba dara du ci tuur?
Mënta ne.
Ki dem ca tool ba bay.
Waaw.
Sabaaru dugub ya mu bay di ko andi ci kër gi.
Waaw.
Sëf ko ci saret ndax mën naa xereñ a xereñ ba dara du wadd.
Day mënta ne. Mënta ne loolu moom.
Wali xaada ahbaaban bi usirul. Waaw kay. Ponkal yi ñoo waroon sëñ Tuubaa. Ca nag ñii ma la tuddal ñii.
Waaw.
Ku ca nekk ku mën a jàmm Yàlla la.
Barki Sëñ Tuubaa.
Am ci xam-xam loo xamante ne mag ñi doo ci gis kenn koo xam ne daa débordé. Daawul fooy lislaam.
Amu ci kenn ku mag.
Kenn man koy Sëñ Daam Abdourahmane Lo mu la tuddal léegi.
barki borom Tuubaa Mbàkke. Waaw.
1891 ba 1943 gi mu nafilub kamil.
Waaw.
Sëñ Moussa Kaneen am na ci boo xamante ne sëñ Daam day ñëw boole kook cawarte goo xamante ne. Kamil alxuraan boo tàmbalee alif laam miim.
Waaw.
Du Mariama ngay mooy xaaj bi. Boo ëgsee Mariama daa war a rukkoo.
Waaw.
Waaye keroog sëñ Daam bi mu tàmbalee alif laam miim.
Waaw.
Di tari ñëw na ba tabaarakal si bay diyel mulk.
Doogaru ko.
Fàtte rukkoo. Nga xam ne kaamil alxuraan bi ñaari ñeenti isib moo ci des. Ñëw na ba tabaaraka sëñ bi. Mag ñi ñu àndoon ak sëñ Tuubaa.
Kenn du ñoom.
Mag ñi ñii.
Barke Xaadim.
Moo tax sëñ Moussa Kana ku bañ bi xut bu bay raasi moroomam.
Ah.
Du gis bu ne mel ci ji jamonoy boromam.
Sëñ Tuubaa billaahi.
Gisee fu ko woon ca gaay wuñ ca baawoon taxar nuyu jubit du ci ñëw moroomam.
Ay wa ji.
Ku wedd ba tax mu bëgg ne may moroomam.
Ah.
Na def lii mu def te wax lii mu wax boromam. Yemu ci de.
Barke Sëñ Tuubaa Mbakke. Aha.
Te dox lii mu dox ci réewu Gabon wa Congo ci ay noonam tëddal si ci moroomam.
Laa ilaaha.
Bu yemoon foofu neex di.
Waaw.
Waaye te sàkk ku mel ni Cheikh Ibra Fati.
Ah.
Wa Ahmadou Ndumbe.
Loolooy jafe.
Ak làmp boromam.
Maa la ko wax.
Te sàkk ku mel ni Cheikh Abdourahmane ku judd ci Mbàkke moo la xamal boromam.
Barke borom Tuubaa Mbakke.
Te sàkk ku làq jagleeg Sidil Muxtaar. Ki dem ba siyaare yoneen moo ki doomam.
Sallallahu
Te seexal kem li Seexi Bàmba seexal te sellal seen xol ba ñu xam boromam.
Loolu.
Sëñ Moussa Ka ne na point yi.
Waaw.
Kuy dir mbagg sëñ Tuubaa ne ko bul sori.
Fexeel ci point yi benn
Kaay kaay tànn. Man benn laay tànn.
Fexe ci benn rek, waaw.
Benn benn.
La ilaha
Te dox lii mu dox te wax lii mu wax boromam te dox lii mu dox ci réewi Gabon wa Congo ci ay noonam.
Waaw. Oh.
Xam nga dem gi yomb na de.
Waaw.
Waaye dellu si gi.
Moo jafe.
Te dox li mu dox ci réewi Gabon wa Congo ci ay noonam te delsi ci moroomam.
Waay sëñ Moussa Ka.
Ku dem ba daaw mi.
C'est
Sëñ Cheikh, ku dem ba daaw mi.
Waaw.
Dammoo.
Waaw.
Deewoo.
Waaw.
Rafoo.
Waaw.
Tërëfoo.
Waaw.
Yow sut nga ñëpp salaan ngeen ron gu mag gaa ngi.
Laa ilaha illallah.
Ku dem ba Jeewal.
Waaw.
Te jeeloo lenn jaawu ñuy mbokkam du seen màppandoo nee na ko maam jàngi.
Barke Xadim Rasul.
Maa yomba yombu la dem am ndam lu sell dikkat def leen ko muy ilimaan jaam ñi ndigal laa ngi. Ku dem ba Jeewal te jeeloo lenn jaalewu ñuy mbokkam du seen màppandoo nee na ko maam jàngi. Ku dem ba daaw me dammoo deewoo rafoo tërëfoo yow sut nga ñëpp salaan ngeen ron gu mag gaa ngi.
Ma la ko wax.
Moom rek ko songoog nag tubaab bi lu mat ati at te attewuñ ko teewul wàllu njool maa ngi. Sëñ Tuubaa kenn attewul digganteem ak tubaab bi.
Déedéet, déedéet, mukk.
Gisoo benn lettre buñ fay ne Sëñ Tuubaa neen ngeen ñëw wàllu ko.
Laa ilaha Waaw.
Ca bu woote woon jaxar. Dana tëral ay bakkan yu bari wala ñu tëral ko bakkan yu bari.
Xoolal bi muy dem bi mu toll Louga. Te waa Louga yi ni ñoom dañuy Waaw.
Dana fittal jaxar. Day takk ànd ak moom.
Sëñ bi gàntal leen.
Xam nga la ma waxoon mooy. Walu dëgëj niroowul ak walu kuur saa noonu yi mokk nañu Yàlla mooy buur.
Ma la ko wax barke.
Xam nga li dëgëj di wal bokkut ak li kuur di wal, ñëpp am ci yoon naa waaw loolu yi rëgër rëgër moom lan la. Dëgëj moom da nga koy kepp rek mu àgg fa mu jëm.
Ma la ko wax ma muy liggéey liggéeyu tasawuf ci biir.
Ay, sëñ bi amul ku ñu reyul maa yomb mbaari kiwoon nga moom ca ñan sànkoon foofu ku di yow sëñ Touba. Sëñ Maxtaar keroog bi mu bënnee teen bi. Bi mu ñëw sëñ Touba lii la ko wax ne ko Yàlla gërëm na la.
Yàlla gërëm na.
Sëñ bi xam nga chaque jour nag may wax dëgg Yàlla nag neexul ba neexul waaye. Xam nga Yàlla gërëm na la juy dëgg. Ak Rasulullaay gërëm na la juy dëgg ak gërëm naa la juy dëgg. Ah, sëñ Touba de. Ca nag kum
Dama lay wax de. Ku dul sëñ Touba mosoo dégg kenn kuy wax sa nit naan ko Yàlla gërëm na la.
Baa xam nga ni
Maam fitu taxaw ne ko Yàlla gërëm na la.
Ba ak xaaral ma laaj ko saa borom.
Waaw.
Sëñ Omar Diop Mbàkke mi li garaatam di rëy rëy.
Waaw.
Kër bi mu jëbbal sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa dana xaaral ma laaj ko Yàlla.
Barka borom Touba Mbàkke.
Julli ñaar rakka sëlmal ne ko sa borom nee na ma nangu la ko.
Waaw, loolu da nga mës a dégg ko wax.
Loolu waa ji na 1927 lan gëj a dégg Yàlla nee na.
Waaw, ak Waaw, ak Yàlla gërëm na la ak Jibril ñëwoon na.
Sama borom nee na ma. Xaaral ma laaj ko saa borom.
Waaw.
Sëñ bi kooku foo koy classé?
Ay.
Am na ci boo xamante ne ay taalibe bi dañoo jënd ab oto.
Waaw.
Oto bu rafet rafet. Wala wala ay lal, ay lal.
Taalibe Sëñ Waaw.
Lal weñ yu rafet rafet lañ jëndal sëñ Maxtaar. Ñëw nag waaye moom nag baa xam nga ni loo bañ mu jox ko sëñ Tuubaa.
Waaw.
Boo ko tagg.
Dëgg la.
Loo bañ mu jox ko sëñ Tuubaa boo nee daa rafet wala daa lii rek moom mu jëbal ndax nee na moom lu baax moom sëñ Tuubaa ko yellool.
Oh.
Ñu lali weñ yu rafet rafet. Ñu andil ko ko nii yii de rafet na lool ca mën nga cee dallu.
Ndeysaan.
Sëñ Maxtaar lem lal yi ba mu jëkk mu yóbbul ko sëñ Tuubaa.
Xoolal loolu waaye.
Dal di woo ko ñu wax Mama Saw.
Waaw.
Ak Yaat ma Saw. Ak Wuridu Saw. Ni leen dama bëgg ngeen yettal ma garabi lawbe.
Waaw.
Garab yooyu ñu yettal ko ko lal yooyu sëñ Maxtaar keroog lal yooyu bi ñu ko yettalee garab yooyu ñu ko yettal.
Waaw.
Moom la def ab tëddukaay nga xam ne ci lay tëdd ba 1950 gi wàcc liggéey. Dellu ci seen borom.
Waaye xoolal lii.
Sëñ bi ca kii xam nga kan la?
Maa ngi koy bëgg a xam.
Taalibe sëñ Tuubaa la.
Waay ji waay ci barke sëñ Tuubaa Mbàkke xoolal lii sëñ bi.
Ma ne ko taalibe sëñ Tuubaa la.
Ah.
Waaye nag bu loolu lépp weesoo nag. Ragal Yàlla ragal goo xamante ni kenn fekk siw ko ci.
Ko wax.
Ku ragal sunu borom tabaaraka wa taala.
Ndeysaan.
Nga xam ni si am na dëkk bu mu waroon a dem. Keroog bi mu demee ba tollu kaw Sara Fall Thiès.
Waaw.
Ki mu àndaloon da ko wax ne ko nan teggi bañ faa jaar ndax Cheikh Ibrahima Fall moom sañ-sañ lay doxe. Ca loolu jamonoy koor la.
Waaw.
Waaye nag ñu dem ba mun noo ñàkk ñu romb fa. Ñu jaar ci Cheikh Ibrahima Fall keroog bëccëgu koor waaye ban fa àggee. Cheikh Ibrahima Fall dina leen jox añ.
Ca bëccëgu koor ga moom sëñ Maxtaar ak ki mu àndal.
Waaw, léegi bi xéwal ga ñëwee.
Waaw.
Sëñ Maxtaar wax taal bi ko ne ko demal ne ko Cheikh Ibra ne ko doon woor.
Woor ndeysaan.
Cheikh Ibrahima Fall ne ko loolu moo gën ci moom koor na ko jëfandikoo rek. Sëñ Maxtaar ne ko jëfandikoo rek xaaral mu naa fay.
Ma la ko Waaw, xam nga nag Waaw.
Te sañ-sañ xam nga li ma defee reetaan. Mooy sañ-sañu Cheikh Ibrahima Fall.
Barki sëñ Tuubaa Mbàkke wuy ma sëñ Modou. Maanaam sëñ Tuubaa li nga wax léegi daf maa daaneel. Ñii kenn ku ne mënoon naa àtte jamono.
Waxaale su ko.
Te sëñ Tuubaa lañ xamut nuñ koy def.
Déedéet déedéet, sëñ Tuubaa sëñ bi xam nga dama laa wax léegi nu nit toll ba bàkku.
Waaw.
Boo ñëwee sëñ Tuubaa raam.
Xoola Cheikh Ibrahima mu sañ a dokloo.
Waaw.
Kilifa gu toll ni sëñ Maxtaar Mbay te naan ko lii moo gën ci yow ko.
Te nag du sëñ Maxtaar dong.
Waaw.
Cheikh Ibrahima Fall moom kilifa goo seeti ci bëccëgu koor.
Mooy sëñ xoola loolu.
Te sëñ Maxtaar ku ragal Yàlla la.
Barki sëñ Tuubaa Mbàkke.
Moo tax yii saa nit day du xam la xew bëgg a àtte.
Waaw.
Sëñ boo xamul la xew bul àtte bàyyi.
Rek rek rek.
Xamul la xew bul àtte bàyyi.
Xam nga da nga wax sànq lu garaaw da nga ne sëñ Tuubaa mu mën a boole Cheikh Ibrahima ak sëñ Waaye xoola ñaar
Waaw. Sëñ Tuubaa moo mën a jël kuy dund xàq képp.
Waaw.
Ak kuy dund sariya képp.
Këram gi.
Te kenn du ci yàqal sa morom.
Te kee dund xaqiiqa du yàqal kii dundal sare, kii dund sare du yàqal kii dund xaqiiqa.
Te xam nga lu garaaw? Fi ne sëñ Mbàkke Buso, Cheikh Ibra rek la nawloo woon.
Laa ilaaha illa.
Maanaam dafa bëggoon Cheikh Ibra ba.
Sëñ amul ci moom sago.
Te xool sëñ Mbàkke Buso ni mu mel ci
Sëñ Mbàkke Buso moo taxaw sëñ Tuubaa donc doy na Bi fi sëñ Tuubaa bàyyi ko.
Waaw, mu ngoog nag. Waaw.
Te sëñ Mbàkke Buso mi la sëñ Tuubaa wax ne ko yoonu murid wi.
Waaw.
Bu doon groupe WhatsApp.
Waaw.
Am nga sañ-sañu ku la neex nga dugal, ku la neex nga génn ko.
Yaay admin bi.
Waaw. Xaleyka yam na xamati wa xaali wa fusta bil ixraaji wala idxaali.
Waaw, xoolal loolu nag sëñ.
Ku la neex nga dugal, ku la neex nga génn.
Waaw, léegi nag nga xool kooku fa mu tegoon Cheikh Ibra, te Cheikh Ibra moom gis nga ni muy doxee.
Cheikh Ibrahima Fall de.
Waaw, léegi sañ-sañ bi ci moom.
Bala nga xam ne Sëñ Tuubaa donc moo mën a boole ñu bokkul fu ñu aw.
Waaw.
Kii dund xaqiiqa képp bu jaaroon fii.
Waaw.
Balaa ñu critiqué ko.
Dëgg la de.
Yow miy dund sariya képp.
Waaw.
Mën a dëkk kuy dund xaqiiqa, kuy dund xaqiiqa képp mënut a dund kuy dund, mënut a ànd kuy dund sariya.
Mënuñoo ànd minute.
Xëyrit waaye doonoon ku ragal Yàlla. Day wax ne am na ci weeru koor woo xamante ni.
Waaw.
Taalibe bi nekk ci tool yi bay. Booba nag bi ñu àggee ci bay baxaw. Koor gi metti lool, taalibe bi yónni ci sëñ Maxtaar Mbay Kere ne ko ñun nag wax dëgg Yàlla mën noo boole koor gi ak mbay mi.
Waaw.
Sëñ Maxtaar daa ñëwal boppam dajale taalibe yëpp ban dajale. Mu ni li ngeen wax day sañ ngeen ko wax, waaye man lii ma leen wax dama bëgg ngeen dégg ko. Ni leen tool yi sama ndigal la, man mi maa leen koy bayloo. Waaye ndigal Yàlla du teew, sama ndigal teew, ngeen bëgg woon gannaaw ndigalal Yàlla jëfe sama ndigal. Bu tollee noonu ngeen bàyyi mbay mi.
Waaw.
Woor weeru koor yi ba koor gi jeex, donte mbay mi day yàqu. Keroog bi waxee taalibe yi dañ ca amaat beneen pas-pas, nga xam ne keroog dañoo boole koor gi ak mbay mi. Boole koor gi ak mbay mi.
Xam nga lu tax loolu? Xam nañu pas-pasu Sëñ Maxtaar. Xam nañ pas-pas bi mu am ci liggéeyal sëriñ bi.
Ah.
Nga xam ni moo ko gënal ba am liggéeyal sëñ bi mooy ndigalul sëñ bi.
Mooy ndigalu sëñ bi.
Waaw, moo ko gënal moom lu mu mën a jëfe.
Ca nag nii sëñ Maxtaar doxee, sëñ Tuubaa doxee rek taalibe sëñ Tuubaa.
Waaw.
Sëñ moom sëñ Basiiru wax na ci Minanu Baaxil Xadim ne sëñ Tuubaa weeru koor ku wóorul du la liggéeyloo.
Barke borom Tuubaa.
Waaw, ku wóorul du la liggéeyloo.
Mu nga noonu.
Sëñ bi, sëñ Tuubaa, sëñ Seex.
Mbàkke.
Daal doy na waar daal. Sëñ Tuubaa Mustafa xaqiiqa.
Barke sëñ Tuubaa Mbàkke.
Yow
da nga naan lislaam jama ko ci benn boor rek.
Gis nga sëñ Basiiru mi wax Minanu Baaxil Xadim, sëñ Tuubaa mas nay jàpp.
Waaw.
Amee loxo buy metti boo xamante ne metti bi. Sëñ Basiiru ne sëñ Tuubaa bu masaa jàpp ba jóg da yaakaar daa am lu fi tëroon di ko rend ngir dara ju bari.
Ah.
Waaw, loxo bu metti boo xam ne nee na boo xool da ngay gis ndawal gi feeñ ngir mettit.
Allahu akbar.
Waaye nag baa xam nga ne bu daan jàpp, loxo bii am métti bi li muy metti metti da koy raxas kem ni mu raxas loxo bi mettiwul. Deret jëg dëtt ji di yol muy joxoñ baaraam bi.
Waaw.
Naa ko ayyatuhal yadu sawaun damitu aw baritu xalaya fa ana abdun maamurun. Wa inni lamaadin fi ma umirtu bihi laa budda min xaslika. Ne ko nag ab jaamu bi Yàlla nga, man jaamu bi Yàlla laa. Yàlla dalaa digal, man Yàlla digal ma. Loo mette mette yaa xam.
Soo boo génn foofu rek.
Du tabja ba tiim.
Bu fa yàgg mukk.
Du tabja ba tiim, du wuute mësul di maamum, du gàpp.
Barki Sëñ Tuubaa.
Du wax ba tax mu wàññi jaamu Yàlla am. Du tis ba mu tax mu war faratay boromam, du diggu nodd mbaab ka te teewul lu taw taw ak lu liw liw cay boromam. Du tabja ba tiim. Sëñ Tuubaa ñu ko xamal histoire ñëpp ne benn la ba sa tiim. Ca sëñ Seex.
Mbàkke.
Sëñ Tuubaa bu fàttoon waxtu julli sax ñu nangul ko ko.
Waaw.
Circonstance bi mu nekkoon.
Rek.
Xanaa bala ngaa am loo jàppoo am loo naan.
Barki Sëñ Tuubaa.
Du tabja ba tiim, du wuute mësul di maamam, du gàpparu bis, du wéeru julli boromam, du weexal wenn waxtu mësta fay faat la koy wax raw na montre mooy boromam.
Ay waji.
Sëñ Tuubaa man yàgg damaa yaakaar ne am na ñu bari ñoo xam ne dama yaakaar ne sëñ Tuubaa moom daa toogoon ci keppaaru garab rek.
Waaw.
Sëñ Tuubaa 33 ans yoo xamante ne mi ngi ci loxol nasaraan mësta am lu ko neex.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Ay mitit ak lor ak i coono yu bàyyi ko ci noonu, waaye nag mësta feeñ ci mësta jàmbat.
Waaw, looloo garaaw nag.
Ko du ko xel bëgg ko.
Xam nga sëñ bi fii kuñ fi wax ni tëj nañ la un an rek ci prison.
Ah yow.
Say mbokk commencé jooy nga Ah.
Dootul am jàmm. Dootul am jàmm.
Waaw.
Waaye nag yow nag sëñ bi koo xamante sëñ Tuubaa sax buñ ko tëjoon ci réew mi baax na, waaye koo xamante da nga ànd ak noonu yoo xamante ni Kuñ mas a génn, kuñ mas a jàpp tisbaar.
Exilé la. Waaw.
Takkusaan say mbokk miraas la.
Allahu akbar.
Amul ku ñu rëyul maa yomb mbaari cuun gëmam ca ñan sànkoon fefe ku yow sëñ Tuubaa.
Ay waj.
Dem gaa ngi lu ko mooy ko réew mii la rigoonoo ko si añ ba suur.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke. Ay waj.
Kuñ mas a génne say mbokk jaaxle. Say mbokk def intervention. Ñaan ak nangam.
Waaw.
Waaye li ci doy waar sëñ Tuubaa bi mu génnee, nga xam ne am na ñu bari ñoo xam ne dana wàcc ay kamil ngir bañ sëñ Tuubaa dellu si waat.
Ah, xam nañ li tax.
Waaw, sëñ Tuubaa dana ko laaj kenn ci mag ñi bi mu ñëwee sëñ Tuubaa jébbalu, sëñ Tuubaa laaj ko bi ma demee ci géej gi ñoo def, mu ne ko xanaa Mbàkke wàcc ay kamil ngir nga bañ a ñëwaat. Sëñ Tuubaa ni leen booba leeruk alxuraan, barkeb alxuraan laa rocc yóbbu. Wax ko nusiha lii nooru lisaani wal kitaab asmaana xidmati la daa ahlil kitaab ba ma nekk ci yooyu di ak nasaraan yi.
Waaw.
Barkeb alxuraan laa téye.
Ci Yàlla.
Naa ko seen kaamil bu leen tuumaal alxuraan de.
Waaw.
Waaw, alxuraan bu leen ko tuumaal de, maa nga fa mu nekkoon.
Mbóot ma laa yóbbuwoon.
Waaw kay. Léegi yàlla jamono bi mu nekkee Ndar.
Waaw.
Ndox suuf da koo laal, jaan da koo màtt.
Bi mu nekkee Ndar.
Mu metti lool, waaye ñu vérifier dëkk bépp, kenn lan gis mu mën koo mocc. Mu mën a lugg jaan ca jigéen la.
Waaw.
Sëñ Maxtaar ne bu fekkee jigéen a koy lii de na ma jaan ji rek, du ma laal mukk.
Oh.
Nga xam ne li métti wi metti metti metti. Sëñ Maxtaar nee na bu ko jigéen gi jege.
Ci Yàlla.
Xam nga keroog noonu def.
Waaw.
Ay mbàjj lañ jël muur ko sëñ Maxtaar, muur ko mbàjj yi bare bare. Woo jigéen gi mu teg loxoom ci kaw mbàjj yi soog ko mocc.
Xoola màndu googu sëñ bi.
Am na ci boo xamante ne ba tey foofu ci ndarit day dugg ci néeg. Néeg boo xam dafa am buntub sarale.
Waaw.
Bi muy génn am benn jigéen bu ruy soog moom.
Li sama xel dem baaxut.
Kon de bu mu ñëw.
Waaw.
Benn jigéen bu ruy soog moom.
Loo xam ni ñii kenn du ñoom.
Déedéet mukk ñii moo tax yi sax nit naa ragal Yàlla, ragal Yàlla, mu ne ko yow sew sew làmmiñ la yem.
Te damay dégg ragal Yàlla.
Gis nga xësa bi ma lay nettali nii.
nañ dem rek Lu ëpp, waaw.
Sëñ Maxtaar keroog bi muy génn ci néeg bi riisoog jigéen ci bi mu gëstoo gis ko muy jigéen.
Ah.
Daa jawale ca taal ba.
Waaw.
Rocc fa mattu sawar gu yanj gu yanj, daa di lakk mboolem mbagg mépp ni ma xisaab sama bopp wala ëllëg ma xam Yàlla damay xisaab.
Waa léegi kon ñiy jël, ñiy dem ci jigéen, ñuy jël seen loxo di ko teg seen yaram naan dañ leen di maaseeg dañuy nangam naan dañuy fajoog.
Ah, yow sëñ bi Ca nag ñooñ nag buñ jigéen ñoo naan ragal Yàlla, ñoo naan ragal Yàlla de moom.
Te nooy buliñ bi ngir Yàlla.
Waaw, jot na sëkk, waaye it am na bu ma daanee tuuti mooy Safinatu Amaan bii moo la wax ni moom la daan julli.
Daaneel
Am na ci boo xam ne daa nekkoon ci tukki di tukki, war aw fas. Bi mu demee ba waxtu baa xam nga ne waxtu wum ko do ca yokk dara, do ca wàññi dara, day jug def ko. Waaye waxtu julli dab ko, mu wàcc ci wetu toolub jàmbur, yow fa aw fasam.
Waaw.
Waaye diir bi mu julli gis na ne fas wi fex na ba dugg ci toolub jàmbur bi am lu mu ca lekk.
Te du ndigal.
Sëñ Maxtaar keroog foofu la toog di xaar borom tool bi, di ko xaar, di ko xaar ba waaj ñëw mu fay ko boole ko baalu ko.
Ay wàcc mandu.
Boo fekkoon keneen da nga sol saw daal dem.
Bu doo man dama ko naan xam naa ko gisuma waaj moom. naa yoxusu rek.
Nga xam ni Amoon na ab tànk, amoon na ab góom bu méttee métti ci tànkam. Nga xam ne sëñ Cheikh Mbay Warak.
Waaw.
Doomi sëñ Maxtaar Mbay Kere la. Mas na koo laaj ne ko waaw góom bi lu la ko def? Mu ne ko damaa dëgg fu mu doon mooy Yàlla.
La ilaha illallah.
Moo ma teg góom bi. Sëñ bi ñii daal ñooy magi sëñ Tuubaa yi, ñii ñoo nekkoon ak sëñ Tuubaa.
Ay wàcc.
Beneen exemple bu la waaye jox ne la moo àndoon ak sëñ Tuubaa, déedéet, ñii ñoo àndoon ak sëñ Tuubaa, taalibe sëñ Tuubaa yaa ngi nii.
Billaahi.
Waaw, murid yaa ngi nii.
Gor ñaa ngi, jàmbar ñaa
Ñi ngi nii. Moo tax sëñ Modou Khady daa laaj sëñ Tuubaa ne ko lu tax ñi njëkkoon a muritoo Tuubaa, ñi njëkkoon a ànd ak yow mel ni jant, ñii nga ñii fi des moo mel ni bidiw rek.
Waaw. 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 Waaw.
Sëñ Tuubaa ne ko laaj nga ma danaa la tontu.
Ayca.
Sëñ Modou Khady Mbàkke noonu na Bàmba lu tax ñu njëkkoon a muritoo Tuubaa mel ni ki weer, ñu mujj ñi mel ni bidiw ca xam ne yaay jant ku leer yaa ko raw?
Waaw. Waaw.
Mu ne ko laaj nga ma danaa la tontu.
Waaw.
Bul dëpp, bul yàkkamte yow mi sant. Ña njëkk a jug danoo dawoon ngir Yàlla, ñi mujj jug roy leen di daw ngir yilla. Ña njëkk a jug xamuñu woon luy barke.
Waaw. Waaw.
Muhaajireen la ñu woon fa Mbàkke. Ñi mujj jug mur yi la murit fi axiri samaani bëgguñ lu dul barke, xamuñ imaani.
Waaw. Loolu lañ
Wa saabixoona saabixoona doy na, Yàlla ko wax ci Alxuraan, dëggal na. Ay ca mën nga bi.
33 864 77 02 c'est tët tët tët. Oh, sëñ bi lii kéemaan la. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ Cheikh Seck ñàkk sikk.
Mbàkke, sëñ Bàcc Gueye.
Bàcc Gueye Kastoor.
Maa ngi lay siyaare bu baax Gueye.
Maa ngi lay siyaar bu baax Seck.
Alhamdulilah.
Di nuyu sëñ Modou Gueye, sëñ Saliou Sow.
Jërëjëf sëñ Bàcc, jërëjëf.
Sëñ Makhtar Mbaye Kayre moom.
Jërëjëf.
Sànq ba léegi ñu ngi koy topp, macha Allah, amati na solo.
Jërëjëf.
Xam nga Serigne Touba, ku ni Yàlla la da ngay def bàkkaar.
Dëgg la de.
Wax maalu bidaaya wasul baqaay.
Maa lahu nihaaya cay.
Waaw. Lixlaas jàngale na lam yi la di walam yu let. Te boo ne yonent tamit, sëñ Touba moo ni jëkk ni moom du yonent. Ndax Yàlla sàkk yonent.
Wallaay dëgg. Dëgg la.
124,000 min ulufi. Alxuraan tudd 25. Wul asu ñëw gën ci sallallahu alayhi wasallam nekk première. Kon du yonent. Waaye kéemaan suñu borom la. Boo yaxluqu maa laa tax la mën a jooju mooy Sëriñ Tuubaa.
Dëgg la de, waaw.
Ñi topp ci ginnaawam kenn ku ne mën ngaa jiite jamono. Barke Cheikhul Khadim. Tànk waxtaan dafa gën a neex mooy danga tudd suñu waay suñu Baara Mbàkke, da nga ko tudd ci waxtaan bi.
Waaw, dëgg la de, waa jàngoog de.
Waaw, boo ko tudd rek maanaam lu neex sama dégg.
Ndeysaan.
Dégg naa lool barke Cheikh.
Ndeysaan, jërëjëf sëñ Massamba.
Lool lool.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñu mu àndal nii maanaam yéema loolu daal, maa ngi jéegul baax.
Ndeysaan, ah sëñ Massamba de sëñ bi.
Waaw, moom de li muy wax sëñ Baara dëgg la, ndax saa bu ñu koy defal plateau mu indi fa ay taraangam ak addiyam.
Waaw. Ndeysaan, ndeysaan.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Sëñ Bàcc day murit.
Waaw, murit la.
Waaw, day murit, day murit.
Sëñ Bàcc moom wax dëgg Yàlla.
Xam naa danaa ko beral surprise waxtaan sëñ Bara incha Allah.
Déet, loolu koy balaa yàgg rek bu soob Yàlla incha Allah. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ku baax kooku, sëñ Malle.
Na ngeen def?
Ñu ngi sant sëñ Malle.
Waaw, taalibe taalibe.
Waaye namm nañ la lool sëñ Malle.
Waaye maa leen raw rajo bi moo dul egg fi quoi, waaye tey baax na.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Li nga doon wax noonu diggante Maam Cheikh Ibra Fall ak kooku du ku mu doggaloon koorom.
Waaw.
Allahu akbar. Di nga xanaa xam ne koor, lekk du yàq koor.
Ah.
Non, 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 weeru koor mun nga lekk, mun nga naan. Mais li Yàlla tere ci weeru koor mooy nga lekk lu bon wala naan lu bon.
Ah.
Lekk lu bon mooy loo xam ne dañ ko jël ci sàcc. Sàcc xaalis jënde ko ceeb lekk, loolu la ñuy tere. Waaye bu dee sa ñàkk la, yaa ko ñàkk. Mu lew la. Lekkal, benn baataar nekk ci, wallahi.
Ndeysaan.
Waaw, pour bàyyi lu bon la. Lépp lu weeru koor yëpp nga bañ a def lu bon. Waaw, bu def lu bon lekk.
Ndeysaan, mu nga noonu sëñ Maxtaar, sëñ Malick Kébé, ñoo ngi koy siyaar bu baax a baax a baax. Na defaat 33 864 77 02. Mu mel ni am na ku tàbbiwaat. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Ay ca na defaat 33 864 77 02. Daa mel ni sëñ Modou am na ku tàbbi, jël ko.
Bisimilah, asalaamaaleykum. Cheikh bi, ñu ngi siyaare bu baax. Alhamdulilah, yëkkati kàddu gi tuuti kooku.
Ah, maa ngi jégalu de, xam naa ne waxtaan.
Ndeysaan, jërëjëf ay jërëjëf.
Waaw, waxtaan wi moom li muy jàngale yëpp mooy ragal Yàlla rek.
Ah, alhamdulilah.
Waaw, ndax Sëñ Tuubaa moom ñi mu àndaloon ñëpp da leen a daal, da leen a tarbiya ci ragal Yàlla bu mat sëkk.
Ndeysaan.
Man fi ma jooyee sax mooy xoolal ku toll ni Sëñ Tuubaa nga xam ne am na ngànt bu mën a bañ a jàpp.
Wallaahi dëgg la.
Ay kuy bomb loxoom ba nga yaakaar ne ak dàq lañ doon rek.
Wallaahi dëgg la, dëgg la.
Loolu ragal Yàlla mu ne ko.
Wallaahi dëgg la.
Kii mu defar nii. Nga xam ne dem na ba jongante jigéen. Te teyu ko sax ndax du coobaree.
Wallaahi dëgg la.
Mu jël mat lu toll ni mat, xam ne ab xal rek boo yóbbu xal rek boo bu la laaloon wala sa ñeenti xar rek.
Waaw xo.
Nga jël ab mat di ko bomb sa mbagg mi nga xam ne ni da nga koo riitool te wóor na ma ne du loo xam ne nii du coobare boppam.
De du coobare bopp mukk mukk mukk.
Xam nga ni kooku dana am Cheikh Seck.
Mukk.
Moo lay wan ne mag ñi Sëñ Tuubaa jàngal na leen ragal Yàlla ba mu nekk.
Barke Sëñ Tuubaa.
Lii nag la ñu manqué.
Ndeysaan.
Lii rek la ñu bëgg.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa.
Sëñ bi, xam naa boo déplacé wu tuuti réseau bi mooy daw.
Maa ngi jégalu bu baax.
Kii daa daanu, ndeysaan. Ndeysaan, kii moom de jàll na bu yàgg moom. Jàll na de.
Doy na waar, wax na dëgg nag, lu am solo la wax sëñ bi.
Barke Sëñ Tuubaa, wax na dëgg sëñ bi.
Sëñ bi.
C'est xoola nit sëñ bi, xoola man daal damay bañ a wax erreur daal. Salaamaaleykum. Nga xam ne moom Sénégal dañ fiy jël nit def la wàlliw, def la ab xutbu, te fekk yow da nga doon maaselu ci jigéen ñi ak yeneen ak yeneen. Salaamaaleykum. Daa mel ni gars yi dañoo songandoo ligne bi, moo waral xam naa ne daanaka mu xaw a saturé. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Ndeysaan, gars yi dañoo bëgg lool, dañoo jugandoo. Nañ def 33 864 77 02. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaleykum salaam. Sëñ Cheikh Seck ñàkk si.
Mbàkke.
Ñu ngi lay ziar bu baax, di ziar sëñ Mor Gueye.
Maa ngi ziar bu baax.
Sëñ Mohamed Loum.
Sëñ Mohamed.
Alhamdulilah, sëñ Mor Gueye, ñu ngi lay ziar bu baax.
Jërëjëf, ñu ngi siyaar bu baax.
Sama soppe bu baax a baax, bàyyi jën yaram.
Ah, alhamdulilah, ah waaw. Yow day sëñ bi démb rek la di barki démb rek laa lay laaj.
Dëgg la, dëgg la Gueye, dëgg la Gueye.
Naa gëj naa la dégg loolu yaram.
Ah, alhamdulilah Gueye, ñu ngi tuub bu baax nag.
Alhamdulilah, ana mbokk yi, baa ngi jàmm.
Ñi ngi sant bu baax.
Man kay dama doon sax naa la woo ba xam, man kay dama laa gëj a dégg lool.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la sëñ Mor Gueye, ñu ngi rafetlu bu baax émission bi.
Jërëjëf, xam nga man keroog daan maa naawtaloon, maa yaakaar sax ki ma naawtal moo la naawtal.
Oui ma tey da nga fay ñëw déclaré taw, tey ngaa góorgóorlu yëm sant bu baax
Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, thème yi ngeen indi sëñ Cheikh Seck am na solo lool, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan, jërëjëf.
Waaw, ndax sëñ Tuubaa la mu waxoon ne maanaam saxaaba ñooy suñu baay ci diine. Ñun magu sëñ Tuubaa ñooy suñu baay ci yoonu murid.
Dëgg la, loolu am na.
Waaw, wax dëgg Yàlla, di leen indiwaat tamit, di leen xamle waat, di leen xamle waat daal. Ñi leen gën di roy, di gën a yokk suñu bëgg sëñ Tuubaa, di ko royee mag ña.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di sant bu baax ci loolu, wax dëgg Yàlla.
Alhamdulilah.
Waaw, sëñ Cheikh Seck, yow mi nga xam ne yaay coordonné émission bi saa su nekk di wax ma ban thème la ñu war a waxtaan, wax dëgg Yàlla ñu ngi lay sant bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf Jenn.
Waaw, ndax foofu nga nekk di coordonné émission yi, mboolem murid yëpp nga fa toogal.
Alhamdulilah.
Waaw, ndax wax dëgg Yàlla ngay wax moom teg nga ko ci xam-xam bu baax, ndax borom xam-xam moom, borom xam-xam de moo ko mën a yónni.
Walaay, walaay, ndeysaan.
Waaye boo xamul dara moom, bëgg a dara borom xam-xam doo mën a yulli li muy wax.
Ndeysaan.
Waaw, waaye wax dëgg Yàlla ñu ngi rafetlu sa kii bu baax a baax.
Alhamdulilah, jërëjëf Baye Diène, jërëjëf.
Waaw, di kontaan baax suñu Modou Gueye, ñu ñaan suñu borom yàggal leen baax.
Amiin, amiin, amiin.
Amiin.
Waaw, te ngërëmul suñu Tuubaa gi ngeen sax suñu borom dafa la koy seen njort.
Amiin, toog sëñ Tuubaa.
Sëñ Modou Gueye, maa lay ñaanal fépp Sëriñ Saliou Sow àggoon, Yàlla suñu borom àggal.
Allahumma amiin, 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 toog sëñ Tuubaa.
Waaw, loolu moo wax dëgg Yàlla, saa mooy déglu son Sëriñ Saliou Sow sama xel day nekk ci yow lu bare.
Ah, loolu day sëñ bi ab soññ la moom, loolu day sëñ bi.
Yàlla ñu ngi sàkku nag jotaay boo xam ne moom Sëriñ Saliou Sow nañu.
Incha Allah.
Loolu kay sëñ bàcc gi moo xam naa dana ci kontaan, loolu danañ ko lii.
Ak sëñ Mor Ndiaye.
Waaw, Sëriñ Saliou Sow liggéeyal na yoonu murid lu rëy rëy.
Wallaay wallaay, barke sëñ Tuubaa, danañ ko waxtaane fii de bu soob Yàlla.
Incha Allah, incha Allah.
Jërëjëf Baye Diène.
Des na ko waxtaane incha Allah.
Jërëjëf Baye Diène yaram ma nga noonu. Ñoo ngi siyaar sëñ Mor Ndiaye moom it mi nga xam ni sëñ Moussa Saliou Sow rek la mën a roy.
Sëñ Mor Ndiaye Castor.
Sama waa ji, sama xarita de.
Tey suba rek mi ngi may woo.
Salaamaaleykum. Ku baax a baax sëñ Mor Ndiaye.
Ku am yitte, ku am.
Jokkoo nañ ma ak moom tam tey suba.
Ah, ndeysaan, seet.
Waaw, moom daa bëgg lu baax.
Ku baax la wax Ndeysaan, jàmbaar la.
Sëñ Mor Ndiaye bari xam-xam lool. Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ku baax kooku.
Sëñ bi, ñu ngi leen di nuyu.
Ñoo ngi lay fay.
Waaw, di leen siyaare bu baax a baax.
Fii la appui.
Am nañu Yàlla boole yoon bi.
Alhamdulilah, tabarkallah.
Tabarkallah.
Ah, macha Allah, macha Allah, géej xewal, géej xewal gi.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, rajo bi moom mooy géej xewal.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Waaw, wallaahi wallaahi, géej xewal.
Ndeysaan.
Sëriñ Tuubaa dafa nekk koo xam ne nii xëy na boo ko laal te nga bokk ci rek, da nga koy yëg.
Ndeysaan.
Wallaahi man de aw ma xam-xam, mais damay dem ba yàgg ma ne Sénégal amuñu xam-xam.
Lay dëgg la.
Jàng nañ waaye amuñu xam-xam.
Déedéet de, amuñu xam-xam, loolu de am na moom, loolu de.
Billaay wallaay tallaay.
Dëgg la, dëgg la, sëñ bi, dëgg la.
Te loolu sang maa ngi koy gërëmee suma sang bi muy sang Cheikh Moussa Diagne Ndiamé borom daaru, ndax man tey su ma demee sax ba xam sëñ Fall, sëñ Touba. Xam maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ndeysaan.
Bay téye turu Yàlla di ko sikar. Sang Cheikh Moussa Diagne Ndiamé borom daaru la.
Ah, ndeysaan, waaw góor waay.
Gis nga jàng Baqara ba Naasi taxul mu am xam-xam.
Dëgg la, dëgg la.
Wallahi wallahi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Dëgg la.
Jàng ñàkk a jàng teewul nga xam.
Dëgg la.
Jàng taxul nga xam. Kon jéem a xam moo gën jéem a jàng. Dañ war a xam. Sëriñ Touba nag moom dañ war a nangu rek. Sénégal ba àdduna bi bu ñu nanguloon Sëriñ Touba.
Waaw.
Léppay sotti.
Bu ñu ko nanguloon. Dama ne àdduna bi lu leen neex nañ ko def.
Waaw, seetal loolu.
Waaw, bu ñu nanguloon Sëriñ Touba. Ñun Yàlla amatuñ luñ koy defalati.
Laay dëgg la, dëgg la.
Billaay wallahi tallaahi, nañ ko nangul rek, ñu jox lépp Sëriñ Touba wëccee ko bu jox ma xëy am ne lu ñu def baax na.
Ndeysaan, ndeysaan, seetal boobu poso rek.
Billaay wallahi tallaahi. Man de fa laa taxaw.
Jërëjëf.
Man daal Sëriñ Touba moom.
Allo, ah ndeysaan, daa mel ni kii na, xam naa ligne bi moo.
Ndeysaan, doon na wax.
Waaw, wax na lu am solo, lu am solo, ndeysaan, ñoo ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Na defaat 33 864 77 02. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, sëñ Cheikh Seye.
Ah, ñoo ngi siyaar bu baax Diouf, xam naa sëy gi moom.
Yal na Yàlla nangu ziar.
Bëgg sab sëriñ ba jaawale ma ak moom di kéemaan.
Waaw, nangul rek.
Nangu naa ko.
Ki Guèye la sant ngaa sëy déet Guèye Guèye.
Waaw Guèye, waaw.
Guèye de sëyee ma ko gënal moom.
Déet. Ñu ngi leen di ziar bu baax.
Jërëjëf soxna Ndeye.
Di rafetlu émission bi.
Alhamdulilah.
Am na solo, macha Allah.
Jërëjëf.
Ndax sëñ Touba ku mu defar rek moo gën ku mu defarul.
Wallaay barke sëñ Touba.
Ñi fi nganda ngandalu yëpp ñi sëñ Touba defar ñooñu.
Wallaahi dëgg la, dëgg la, lu wér.
Kon nag bu ñu waxtaanee ñooñu rek ñu xam sëñ Touba.
Waaw waaw.
Ñooñu rek doy na sëñ Touba.
Dëgg la de.
Waaw, ñu ngi leen di ziar bu baax nag. Di leen ñaan jàmm ak taw.
Ndeysaan, Jërëjëf.
Yàlla defal. Yàlla yàggal xam-xam bi.
Amin, amin, amin waay, amin toog sëñ Touba.
Guèye ak Seck, yéen ñaar ña xam ko moom morom.
Maa ko moom. Sama taalibe.
Maa ko moom.
Yéen a koy Jërëjëf, ñu ngi ziar ñëpp.
Maay sëriñam. Jërëjëf Diouf.
Man leen moom démb maa nga doon laaj rek foofu dugg na tey.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, sëñ Malick Kébé.
Waaw, jërë ngeen
Ku baax, waaw, wallaay. Jërëjëf, jërëjëf. Sëñ Modou jar ta yàggal yow sëñ bi maa la moom yooyu moom bu fi ne sax di ko jéem a kii jëlal kii.
Bisimilah. Waaleykum salaam. Mbakke ñu ngi siyaare baax yaram.
Maa ngi tuub de, maa génnoon sànq rek.
Ah ndeysaan, ah waaw waaw.
Waaw, maa ngi tuub bu baax di jégalu.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
ñooy jégalu.
Ndax lii waxtaan yi dafa ma yóbbu foo xam ne nii daal fu yéeme la.
Cey.
Ndax li ma ci jëlee mooy ñun daal taalibe Sëñ Tuubaa yi war nañu góorgóorlu bu baax a baax.
Wallaahi dëgg la, dëgg la.
Waaw, ndax Sëñ Tuubaa li ko suñu borom jaraloon. Ñun buñ ci góorgóorlu jéem ñu mu jaral ñu ko, waaye lépp lu Yàlla digle wul kenn waruñ cee mën.
Dëgg la.
Cey Yàlla.
Daw lépp nag lu bon.
Comme ni ko Sëñ Muntaxa waxee, defar suñu jëm yi ngir Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Mag ñi loolu rek lañ ko topp de. Mag ñi dañoo gën a gore rek, dañoo bëgg lu baax.
Wallaay barki Sëñ Tuubaa.
Waaye ragal bi Yàlla bi mu ngi fi, waaye ñoom dañoo gën a gore.
Waaw, dañoo gën a gore de.
Te lii nii wax dëgg Yàlla, yéen moom dama leen ñaanal suñu borom guddal seen fan bu baax.
Allahumma amin, amin waay.
Barki Sëñ Tuubaa.
Lii ngeen def nii tey, dimbali ngeen ñu bari ci sama salaat.
Ndeysaan.
Ñu ngi leen di ñaanal bu baax. Ndax li ñu jafe na ñu di ko dégg, li ñuy dégg mooy ay Sëñ Tuubaa dem na fii, dem na fii, mais mag ñu mel nii, ku mel ne xoolal Sëñ Daam Abdourahmane Lo. Mu wóor na ne am na ay gone yoo xam te ni ñu ngi ñoo ko gën a dëgër foofu, waaye toog ba 3 heures du matin nga dégg julli ñaari rakka addiyaale ko Sëñ Tuubaa doo ko def.
Dëgg la.
Te bu dara xewoon ñu ne la da nga ko war a def. Te dem wuti visa. 3 heures du matin lañ la ko wax, di nga bàyyi say nelaw dem toog ci ambassade.
Te
Ndeysaan.
Te Sëñ Tuubaa mën la tamponné visa àdduna ak àllaaxira.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Seen xëbal xëbal yi dem sol bàyyi laa dem bàyyi la, loolu sa njukkal la, sa jëmmi bopp la. Mais
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf.
Ndeysaan, daa alu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndeysaan, daa alu, ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax a baax. Ay ca 33 864 77 02. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ Modou, ñu ngi leen di jaar ci Seex.
Dolli siyaar, fii la ëpp.
Soxna Jaara.
Man la Soxna Jaara, waaw.
Soxna Jaara, na nga def?
Maa ngi fi.
Alhamdulilah.
Doomu Sëñ Saliou Sow.
Ah.
Macha Allah.
Ndeysaan, jërëjëf waay, jërëjëf, jërëjëf.
Man la Soxna Jaara, ma chaque jour maa ngi déglu, ay kaset yu bëri laa yore, sëñ Saliou Sow.
Ah ndeysaan, lay seetal loolu. Ah yow day borom pëstéef.
Moom laay déglu.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ñuy nekk ci àddina boobu dama daan dem ci moom lu bari.
Ah.
Kii la pos pos.
Dama daan dem këram tamit foofu seen Kaolack.
Allahu akbar. Kaolack, laa ilaaha illa, foo dëkkee?
Maa ngi dëkkee Ndorong ci kanam foofu rek.
Ah Ndorong ca Kaolack, waaw, wax nga dëgg de. Ah yow de borom positif dëgg nga nag sëñ bi.
Ma ko fekk tamit Caaro.
Allahu akbar, yow day sëñ bi.
Fu mu nekkoon rek dama ko daan fa daan toog.
Ndeysaan.
Di sàkk ay ñaan ci moom.
Ah yow day sëñ bi, wax dëgg Yàlla.
Yal na Yàlla dolli yërëm.
Allahumma amin ci wax sëñ Tuubaa, amin ci wax sëñ Tuubaa, amin amin. Léegi xam naa danaa la jox sama numéro bi, danaa la ko jox bu soobee Yàlla.
Waaw, incha Allah.
Waaw, sëñ Saliou Sow moom wax dëgg Yàlla moom sëñ bi.
Waxtaan yooyu de war nga ko am moom.
Ku ci lii da léegi bu ñu demee ba ci mujjug émission bi.
Waaw.
Danaa joxe numéro bi, sëñ Cheikh danaa ko joxe, nga jël ko ci mujjug émission ba incha Allah.
Waaw, incha Allah, waaw.
Ah yow day borom positif nga sëñ bi la. Ndeysaan.
Sëñ Cheikh, maa ngi nuyu ma sëñ Mbacke Mbaye Mbacke ña ngi.
Incha Allah dana ko dégg, soxna Jaara.
Ah sëñ bi day.
Ndeysaan, jërëjëf soxna Jaara.
Teg na ma jël moom.
Ay ca ma nga noonu, soxna Jaara, ñoo ngi koy siyaara, borom passif la.
Allahu akbar.
Gis nga soxna yi dañoo am passif de sëñ bi. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Te.
Waaye ñette yoon a ngi Seex.
Baye Bara, ñoo ngi tuub de, ñoo ngi koy tuub de.
Fekk waaye na nga def.
Sant bu baax a baax baax Fall.
Seex Sekk ñàkk sikk.
Ak sax Baye Bara.
Léegi nag. Kenn ku ne sañ na wax ni Serigne Modou Gueye ñàkk ayib.
Ah.
Yàgg na loolu kay. Baye Bara, damaa nekkoon ci jël nga andiwaat ma, soxna si moom daaneeloon nga andiwaat ma. Ñëwaat naa ci ligne bi, andiwaat nga ma.
Moom kay dégg nga.
Dam nga ma ci raana bi, andiwaat ma kay.
Léegi kay yaa moom loolu moom.
Dama moroom ñàkk ayib.
Kenn ku ne bàyyi ko ku turam, waaye yow jëlal woowu.
Waaw, kon na ma bàyyi ak sama ñàkk sikk yi.
Ñàkk ayib daal Baye Bara de, yow de sëñ bi.
Waaye ñàkk ayib.
Am
moom na ko Modou Gueye jël rek.
Ameeloon na ma bor, naa ko wax mu jox la ko, dégg nga.
Jeex na sëñ Modou, jërëjëf.
Jërëjëf Baye Bara, jërëjëf.
Sant nañ bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf Baye Bara Fall.
Guy guy guy.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf.
Yal na Yàlla sàmm leen.
Allahumma amiin ci war Sëñ Tuubaa, amiin waay, amiin.
Guddal seeni fan lool.
Amiin, amiin ci war Sëñ Tuubaa, amiin ci war Sëñ Tuubaa.
Nag yem ngërëm Sëñ Tuubaa.
Allahumma amiin ci war Sëñ Tuubaa.
Jërë ngeen jëf.
Amiin Baye Bara Fall.
Ci Baye Bara.
Ndeysaan.
Ak baax.
Bis nekk tey nag am na ab garaat man.
Ah.
Sëñ bi soxna si li wax damaa yéem lool, Yàlla xam na ko.
Lu ma laa mel boolu ceeb. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ku baax kooku?
Waaw, kii de Omar Lay la.
Sëñ Omar Lay.
Waaw, mu ngi lay woowee Grand Mbao.
Ah ndeysaan, ndeysaan.
Di leen siyaare rek.
Jërëjëf lay.
Te di leen bàyyi xel bu wér a wér a wér.
Jërëjëf sëñ Omar, jërëjëf.
Di ñaan Yàlla defal ñu jàmm ñu ñëpp.
Allahumma amin.
Yàlla ñu Sëriñ Tuubaa teeru.
Amin ci sëñ Tuubaa.
Ci biir suuf ak ci kaw suuf yëpp.
Amin ci sëñ Tuubaa, amin, amin waay.
Waaw, Sëriñ Tuubaa bu du doon Sëriñ Tuubaa.
Mu ñaaw sëñ bi.
Sëñ bi Yàlla day nëbbu.
Waaw, Yàlla day nëbbu.
Wallaay dëgg la loolu de.
Sëriñ Tuubaa bu feeñu doon Sénégal, Yàlla day nëbbu.
Sëñ Omar, loolu kay sabaat ca kaw sëñ bi.
Góor waay.
Billaay wallaay, am bu njëkk boo waxaan ne xëy di Sëñ Tuubaa Yàlla la.
Waaw.
Boo ko waxee boo taxaw dootu ko ñemee waxaat.
Dëgg la de, wallaahi dëgg la, dëgg la.
Waaye man de fi mu toll nii xëy na sang borom daaru war na may Sëñ Tuubaa war may Yàlla. Fu mu ne nii taxaw naa ne Sëñ Tuubaa mooy Yàlla.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kooku ku mu nekk ku mu naqadi.
Ndeysaan, ndeysaan, loolu day
Fa nga taxaw.
Ndax Sëñ Tuubaa moo liggéey te yokkatut.
sëñ bi. Wallaahi dëgg la, dëgg la.
Rëccuwut.
Mukk.
Kañuwut.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Mukk mukk cay.
Moom rek moo fi liggéey àdduna bi laaw si àdduna bi ba jeexal.
Ndeysaan.
Rayluwut.
Déet waa loolu day sëñ bi sëñ wax na lu am solo, rayluwul.
Jàll na bu yàgg. Waaw, rayluwul.
Rayluwut.
Laa ilaha illallah.
Wallaay barke Sëñ Tuubaa.
Te moom liggéey ba pare xëy na moo waxee Yàlla, Yàlla la wax, Yàlla ndimbal yërmande rek la wax.
Sa të të
Yaa maalikal mulki, ñu koy wax yaa maalikal mulki man jal al xaw irham jamiihal waraa.
Ndeysaan, waaw góor waay.
Sëñ bi.
Kàddu googu ku koy dégg xam lu mu firi rek doy na sëkk.
Wallaay, wallaay ndeysaan.
Sëñ sax diggante sëñ Tuubaa ak sunu borom moom des na ko waxtaane.
Waaw, mënta ñàkk.
Lam lan wax ak Yàlla, bu fekkoonte ni yéen lu mu bëggoon Yàlla defal ko ko bu noonu xalagal ma ñu samay noonu yëpp ñu xalak leen.
Te bu waa Yàlla def ko moom.
Te bu waxee Yàlla def ko.
Ndax am na yonante yoo ko fa def, yonante Yàlla Noox ba mu ne Yàlla, dama bëgg nga faat ñëpp, Yàlla daa buub
Daa faat ñëpp rek, waaw.
Dama ne Serigne Touba rek moo esegut.
Waaw góor waay.
Moom rek moo liggéey te esegut ci Yàlla.
Te jàll na bu yàgg moom.
Moom moo esegut ci Yàlla, mais keneen ku fi jaar eseg nga ci Yàlla.
Waaw, loolu day Alaaji Malik seere na ko ca sëñ Basiru, bind na ko ca Minanu Baax la Xadim, wax ju leer.
Barke laa ilaha illallah.
Dëgg la, lu wér de, wax dëgg Yàlla.
Moom rek moo liggéey ci àdduna laale ba mu daj kàpp te esegut.
Allahu akbar.
Soxorul, kañaanul, añaanul.
Déedéet, déedéet, mukk.
Waaw góor waay.
Bañut kenn.
Mukk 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 mukk. Allahu akbar.
Kon sëñ bi, Sëriñ Touba, ku mu neex, ku mu naqadi, ku bëgg, ku bëggul, yaa xam.
Ñëpp bëgg.
Mais Sëriñ Touba lam doon doon na ko ba pare.
Laay dëgg la, waaw, Dëgg la loolu de.
jërëjëf. Jërëjëf.
Balaa muy ku muy noppal nag mooy ki ko bëgg rek te Yàlla tax.
Boo ko bëggee dallu.
Jërëjëf.
Koo kese daal moom moo ko moom la noppal.
Jërëjëf ndeysaan, jërëjëf.
Yàlla defal leen
Jërëjëf sëñ Omar, sëñ Omar lay jërëjëf.
La ilaha illallah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ndeysaan, sëñ Omar lay moom de daa daanu. Ah, kii moom ma ngi ci jël yu kawe ya, yu kawe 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 ya, ndeysaan sëñ Omar lay. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, man la Kébé, maa dellu si.
Sëñ Malle, waaw.
Malle.
Dina ki génn ni sànq.
Waaw.
Wax Serigne Touba.
Waaw.
Billahi wallahi tallahi na laahi Serigne Touba amul morom.
Amul morom de, wallaay.
Dina Serigne Touba dafa ñëw nekk la solution.
La solution, wax nga dëgg de, sëñ
Waaw, dina tous les prophètes ñu ñëw ñëpp fekk àdduna ni mu toll nii toll woon noonu. Lu tuuti la woon.
Dëgg la.
Rajo amul, télé amul, portable amul, dara amul. Serigne Touba Yàlla ko garde ko, préparé ko pour nit jamono bu ñëw ñu defaraat boole àdduna yëpp. Di nga Bamba boo ko gëmee, nga wóolu ko, nga dund Touba. Boo gëmee Bamba nga wóolu ko, da ngay dund Touba. Dund Touba mooy lan? Da ngay tuub tuub. Loo tuub da nga koy baax. Loo baax te li koy def da nga koy tere. Tere nag doo dóor, doo saaga, wax la bu ànd ak yar ak teggin.
Macha Allah.
Ba pare lu la arrivé, nga am xaalis, nga feebar, nga ñàkkal, lu la arrivé delloo lépp ci Touba. Touba du mooy Touba day ñoo nekk pour juif, chrétien et musulman, àdduna yëpp.
Dëgg la.
Serigne Touba di woote.
Jërëjëf, jërëjëf.
Boo ko defee, billaay wallaay taala, sa arjana pare na.
Jërëjëf.
Li la ñu wax ne paradis sur terre, deewoo góot yaa ngi arjana.
Jërëjëf Kébé.
Fii la.
Jërëjëf.
Bamba moo la solution àdduna àlaxira, fii la.
Wallaay ndeysaan.
Man la Kébé, yal na leen Yàlla jàppale, merci.
Amiin ndeysaan. Ma nga noonu sëñ Malick Kébé, borom Pastef la, moom day borom pas-pas. Xam naa bu nu jëlee kii rek daal di mën a yëkkati ligne bi kaw jotaay bi incha allah. Salaamaaleykum.
ولم يكن متهم ولم يكن مكلثما بل فاق كل من سما
Min muntamin li adami. Waaw góore waay, waaw góor.
Jërëjëf Sëriñ Tuba.
Waaw góore waay, sëñ Cheikh, maa ngi lay siyaare.
Ñu ngi delloo ziar bu baax.
Bég nañ lool de.
Waaw, fi la te.
Ndeysaan.
Ñu ngi santaat sëñ Modou Gueye bu baax, di ko ñaanal.
Ndeysaan.
Ñaanal mboolem ko ne ci rajo bi.
Jërëjëf.
Te doomu aadama di dégg sa kàddu, ñu may ñaanal bu baax, suñu borom gën a dolli sa kattan.
Ndeysaan, jërëjëf.
Te may la wér, yokk say xewal bu baax barke Ñu leen di bàyyi sëriñ bi te ànd ak sëriñ bi.
Amiin, amiin, barke sëñ Tuubaa. Ak saa waaw góor.
Am ñu sëriñ bi boole dimbale ñun ñëpp.
Amiin, barke sëñ Tuubaa.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Ay ca ma nga noonu, xam naa tey ñoo ngi tuubal bu baax mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu. Waxtu wi moo nu njett rek, bu ko defee sëñ Modou am na ko doon koo doon wax mu jël sa numéro. Na def 77 020, 77 020, def 57 62, 77 020, 77 020 57 62 mooy numéro sëñ Modou Guèye. Bu ko defee sëñ Modou, looy tàggoo?
Ah, loolu moo wax sëñ Saliou Sow, man de sëñ Cheikh.
Mbacké.
Sëñ Saliou Sow dama amul lu dul moom. Waaw, moom Yàlla dama dimbale ci moom lool, wax dëgg Yàlla. Sëñ Bàcc Guèye mi maa ngi koy nuyu baax te di ko siyaar. Sëñ Bàcc Guèye mi njëkk a dugg moom it noonu la mel sëñ Saliou Sow.
Waaw.
Sëñ Bàcc Fay, borom xam-xam bu sell bi ca mën a waxtaan sëñ Tuubaa, maa ngi lay nuyu baax yaram bi.
Ah, ndeysaan.
Sëñ Bàcc Guèye moom nga xam ne ay bis gee jàll.
Waaw.
La doon def bésub sant sëñ Saliou Sow ak di ko ñaanal.
Waaw, wallaay ndeysaan, sëñ Bàcc.
Waaw, ca kii pas-pas bi mu ci am, man damaa yaakaar sax ci place am la koy fekk, bi mu fay nekk ñu bari fa la ko daan fekk.
Waaw.
Waaye booy dagg sa yitte yi.
Dem ba Kaolack.
Sëñ Cheikh.
Mbacké.
Billaahi wallaahi tallaahi. Fajaruk tey jii gént naa ko sëñ Saliou Sow, gént koo xam ne.
Ah.
Sëñ Touba seere na ko fajaruk tey jii.
Allahu akbar.
Waaye Yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem.
Amiin.
Ci barkeb sëñ Touba.
Kooku ma nga ca àjjana sëñ Tuubaa ya.
Sëñ Maguette Ñang.
Waaw.
Bu kër Njaga Sarr.
Waaw.
Doon historien, doon borom xam-xam, doon ku mën a waxtaane sëñ Bamba Ñang.
Waaw.
Di waxtaane ci diine, Yàlla daa dogal mu doonoon sama xarit lool.
Ndeysaan.
Bokk na ci ñi ma njëkk a invité ci rajo. Ma waxtaane Soxna Jaara.
Ndeysaan.
Suñ borom daa dogal mu wàccub liggéey.
Yàlla na ko Yàlla yërëm xaar.
Ku baax sëñ bi, ku baax a baax, doon sëtub sëñ Bamba Ñang.
Macha Allah.
Sëñ Bamba Ñang taalibe sëñ Amari Ndaak Sekk la. Waaye sëñ Tuubaa lañ ko tudde. Sëñ Bamba Ñang, sëñ Tuubaa moo ko lewu tudde ko boppam.
Est-ce que.
Moom moo doon maam, moo jur baayam.
Des na ko
Sëñ Maguette Ñang wàccub liggéey.
Ndeysaan.
Sëñ Bamba Ñang moom danoon ko andi fii waxtaane ko.
Incha Allah.
Sëñ Maguette Ñang moom ko mënoon waxtaane la. Yàlla dogal mu wàccub liggéey, sëñ Cheikh.
Yàlla na ko Yàlla
Mu mett lool, wax dëgg Yàlla, mu bett lool. Ca nag semaine yi lay jàll.
Waaw.
Bi ma ñëw Dakar damaa romb buntu këram, ma ne man sëñ Maguette gëj naa ko gis, xaaral ma jaar fi siyaare ko. Fajar daal la ak fajar laa xëy rek taal sama téléphone gis statut bi. Mu wàccub liggéey, ku baax, nekkoon ca rajo doon liggéey, nekkoon ca rajo Tuubaatul.
Ndeysaan.
Tuubaatul xam nga ko.
Xam baax, gis naa nga estati ko sax yow.
Waaw, sëñ Maguette estati woon na ko.
Gis naa nga
Di ñaan suñu borom jéggal ko ci barke sëñ Tuubaa.
Amiin, barke sëñ Tuubaa.
Boo ko defee soxna Khady Silla.
Waaw.
Soxna Khady Silla moom doon sëriñub daara, ab yaa say daala.
Waaw.
Sëñ Cheikh ko baax a ngi noonu.
Ah, ndeysaan.
Yor daara ju mag. Conférence bi muy amal.
Waaw.
Le 10 la, muy samedi incha Allah. Maag yow moom tànk ak tànk.
Ba foofa.
Mbagg ak mbagg. Ba ñu yegg ca barab ba incha Allah.
Incha Allah, incha
Waaw, ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp. Di am mbégte ci jataay bi tey nag, maa ngi jéggalu lii bi. Sama soñ mi dama sonal lool lool tey ka yaakaaroon naa sax bu ma ñëwee damay Waaw.
Xam nga lu koy dindee? Ganaar gu ñor.
Ganaar gu ñor.
Waaw, diw gu bañ a bari.
Ah, kon boo ay poobar ak yooyu du ci am, du neex.
Ankay day am poobar.
Yaa ma sa gis luy faj lu neex.
Tàggool.
Ah, lu neex ci put bokkul ci biir di man de suñ doon tey kay sëñ bi ca nag bu timis gi xasee mas damay
son xas naa ko tudd, sa xol bi sedd na. Baax na, tàggool, jërëjëf.
Sama xol bi Sama xol bi kay seddul wax dëgg Yàlla, waaye am nañ mbégte daal di jaajëfal mboolem ñu doon topp.
55 jot na, jërëjëf. Jërëjëf.
Ci Océan FM.
Ay ca ma nga noonu, ñu amoon mbégte lool ànd ak moom Serigne Modou Guèye moom Serigne Saliou Sow. Wax dëgg Yàlla, waxtaan wu am solo. Ñoo ngi siyaare njaboot sëñ Maxtaan Mbay Kayre gépp, di ñaan Yàlla yeesal yërmande ca moom te tas ñu ci barkeem, di siyaare ab xalifaam, waaye di siyaare baax na ma ko waxoon ci tàmbali bi rek, Serigne Abdou Mbay Kayre moom Serigne Abdoulahi Mbay, di koo xam ni maa ngi ñaan Yàlla ñëpp ñaanalal ma ko sama sëriñ boobu, Yàlla na Yàlla defal ko jàmm te yokk ko, guddal fanam, yéenam ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa Yàlla defal ko ci lu kawe njort ci barke Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.